Alxuraan moom sëñ Mbàkke Fall, Mbàkke yaay xari Jóob, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njaboot sëñ Amdi Fall, sëñ Amdi Robel ca bay dëkk, di njabootu maam Cheikh Chérif Assane, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Fallou Fall général moom Cheikh Moussa Fall bu Thiès, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare soxna Bintu Fall mu sëñ Abdourahim Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njabootu sëñ Cheikh Fall ndigal gépp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa kon bu ko defee dañuy tàmbali liggéey bi rek. Mbokk yi laaj lien bi, incha allahu rabbi Mouhamed dina ko partagé léegi ci groupe Mbour TV bi, ñu fas yéene ko jox mboolem groupe WhatsApp yi nga xamante ni soppee émission bi lañ nekk fa sori, ñu jotal leen ko, ñu mën a topp ci waxtaan wi. Tey nag dañuy jagleel waxtaan wi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi nga xamante ni moo njëkk a wuutu Serigne Touba ci ak xalifaam, moom la ñuy jagleel waxtaan wi. Di ñaan Cheikh Amadou Mahtar, xalifa Daaru Xuddoos, Yàlla sunu borom yàggal ko, Yàlla sunu borom dëgëral ko, guddal aw fanam. Di siyaare bu baax Serigne Cheikh Bombali, muy Serigne Cheikh Mbacke Madina, di xalifa Serigne Mbacke Madina, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam. Di tàmbali waxtaan yi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu fas yéene ko àggale am laay rabbil alamin. Di siyaare bu baax mboolem fédération Mame Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ni mi ngi Abidjan, sunu soppe yooyu Serigne Mandiaye Ndiaye, ñu ngi koy siyaare bu baax, di sunu bunt ca kër ga, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare sunu bunt ca kër ga Serigne Assane Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax, di jàmbaari Sëñ Modou Ablaye ak maam Ndié soxnaam si tedd soos, ñu ngi koy siyaare. Noonu la ñuy siyaare sëñ Modou Sène sa campement ngi xoox, ñu ngi koy siyaare, di jàmbaar, di siyaare bu baax Baye Cheikh Diané ak waa kër Baye Ndiassé. Di siyaare mboolem Baye Fall yi nekk Treichville, yi nekk Adjamé, yi nekk Deux Plateaux, mboolem Baye Fall yi nekk Yamoussoukro, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Di siyaare bu baax Serigne Bara Fall, di doom sëñ Abdou Buluga ma nga fa, sëñ Modou Mamour Fall, sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Jeex Ndiaye Mbeng. Di siyaare bu baax Serigne Jili Fall mu sëñ Modou Ablaye, mi ngi foofu di jàppale sëñ Mandiaye ca liggéey ba. Di siyaare sunu baayam di Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax, sëñ Demba Fay ci Abidjan, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare mboolem Baye Fall yi nekk Ñaame, réewum Niger, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax sëñ Mafari Ndiaye, réewum Cameroun, Yaoundé, foofu la nekk di fa liggéeyal sëñ Touba, sëñ Mafari Ndiaye di sunu xarit, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare mboolem Baye Fall yi nekk Mali, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare Baye Fall yi nekk Cap-Vert, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Bu ndee Mali dañuy jox jëwriñ Maam Thierno Camara, di ku baax, di sunu xarit, nekk jëwriñ sëñ Xaarim Cuun moom Cheikh Béthio, dëkk fii ci bay dëkk, di sunu xarit, ñu ngi koy siyaare bu baax ca fi nga xamante ni mooy Bamako. Di siyaare mboolem képp kuy bëggee émission bi, Baye Fall yi nekk Paris, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñoom sëñ Cheikh Fall, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare sëñ Maam Cheikh Guèye ca Italie, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare mboolem soppee ya fa ne, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa kon bu ko defee dañuy tàmbali liggéey bi rek. Lil Mustafa kulliyati kulla sana matan salatan wa haba bi azana sirajun kafaana allahu dawaman bi noorihi dalalan wa tuxyaaran wa xaaran bil millati wa ahla bihi diinan xanifan xiwaamahu. Maam Seex Ibra mooy borom sujudun wa tawhidun wa zikru li tawbati. Xattaaxa sixruka fi sarxin wa fi xarabin, sa tur wi dem na ba saam yaaram bi naam faal. Wa walaw kiraamu wa walaw musni yaa safa ala samiya bi qalilillahi man sarafa. Xat bàyyiqa sayxa xidman qaadiman fatinan fa axkama nazma bi taxdiimu man sarifa. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall, di ko ñaanal Serigne Amadou Makhtar xalifa Daaru Xuddoos. Ku ne xam na ni bisub tey bii muy le 13 juin 1945 la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké bàyyi ko woon. Di ñaan xalifaam bu tedd boobu muy Serigne Cheikh Amadou Makhtar di xalifa Daaru Xuddoos, di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam. Bis ni ki tey la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha Ba Mbacké bàyyi ko woon le 13 juillet 1945.
13 juillet 1945 la fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké bàyyi ko woon, sunu sang ba, di ñaan Yàlla sunu borom yokk ay leeram. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké moo njëkk a wuutu Serigne Touba ci xalifa gi. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké kenn la ci Sëñ Touba Xaadim Rasool. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké, la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, ñett moomu indi àdduna: wane Sëñ Touba bëkk ñëpp umpalee, ak jàppale Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ba jàppale jafe, ak gungeel ni fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Kon la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon def na ko de. Dañu woon ñett moomu indi àdduna: wane Sëñ Touba ba ko ñëpp umpalee, ak jàppale sëñ Modou Moustapha Mbacké ba jàppale jafe. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha day kenn ci sëñ Touba Xaadim Rasool, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha day kenn ci Soxna Aminta Lo. Cheikh Mouhamadul Moustapha day kenn ci diine lislaam. Cheikh Mouhamadul Moustapha day kenn ci yoonu murit. Cheikh Mouhamadul Moustapha, liggéey bi nga xamante ni Serigne Touba bàyyi woon na fi, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké sunu jàmbaar ja moo ko àggale. Kon ñi ngi ñaan njabootu Cheikh Moustapha gépp, di siyaare bu baax Serigne Cheikh Bombali Mbacké, xalifa Serigne Mbacké Madina, di siyaare Serigne Ibrahima Mbacké moom sëñ Cheikh Mbacké Madina, nga xamante ni ci moom lañu yeeslu, di jàmbaar, di jaamukatu Yàlla, di liggéeykatu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ak mbooleem daayira bi nga xamante ni ñoo aju ci Cheikh Ibrahima Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen balaax, di leen tuubal ci gëj a gise gi ak gëj a déggante gi, di yeesal sunu njébbal ak sunu kóllëre ci ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Bombali, di yeesal sunu njébbal ci ki nga xamante ni mooy doomam ju tedd jooju muy Serigne Ibrahima Mbacké moom Serigne Cheikh Bombali. Ñu ngi koy siyaare bu baax ak mboole njabootuk Serigne Cheikh Mbacké Madina gépp rek, ñu ngi leen di siyaare. 13 juillet 1945, Mohamed sunu réalisateur bu mag bi, kin bëgg a waxtaane nag mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha, mooy taawu Serigne Touba. Incha Allahu bëgg nañ di am photoom, ñu koy ànd ak moom waxtaan wi. Cheikh Mouhamadoul Moustapha, bis bii day bis bu mag ci lislaam, bis bii day bis bu mag ci yoonu murit, bis bii day bis bu mag ci jàmbaari Serigne Touba ji. Ndax keroog ba Bàmba ne Omar Gueye ñëwal tey ma faj sa aajo tey, mu naan ko na Moustapha def xalifa mooy sama aajo, bis bu amee ma dee fa. Sëñ Omar Gueye jàmbaar la ca mbokki ngayeen ya. Sëñ Tuubaa da kaa woolu ni ko waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko woon bëgguma dara, na Moustapha def xalifa. Woykat bi ni keroog ba Bàmba ne Omar Gueye ñëwal tey man ma faj sa aajo tey, mu naan ko na Moustapha def xalifa mooy sama aajo, bis bu amee man ma dee fa. Sëñ Omar Gueye nee na mu bëggul dara. Sëñ Tuubaa da ngaa woo ni ko sëñ Omar Gueye waxal loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Omar Gueye ni ko Mbàkke man bëgguma dara, na Cheikh Moustapha Mbàkke rek bàyyi Sëriñ Mbàkke Madina def xalifa. Sëñ Tuubaa ni ko lool rek nga bëgg? Mu ne ko hakasa dina am. Mu ni keroog ba Bàmba ne Omar Gueye ñëwal tey ma faj sa aajo tey, mu naan ko na Moustapha def xalifa mooy sama aajo, bis bu amee ma dee fa. Cheikh Bamba naan ko hakaza yakunu kun fa yakunu moo ko may sukunu. Kenn du Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax nit mënoo koo waxtaane te tuddoo ak càllalam. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo njëkk a wuutu Serigne Touba ci ak xalifaam 1927 ba 1945. Bisub tey bii la fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké bàyyi woon, bàyyi ko woon ñibbi fekk sangam bu tedd ba muy Serigne Touba Xaadim Rasool. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi dem ci géej gi, waaye nit mënoo ko waxtaane ci tuddoo ak càllalaam. Cheikh Moustapha Day kenn ci Soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo ñaar la am ci kër Serigne Touba, muy Moustapha Aminta Lo ak Baara Aminta Lo. Ndax Soxna Aminta Lo way juru Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo njëkk a jël ruwam jox ko Serigne Touba addiya. Soxna Aminta jëloon ruuga jox ko Cheikh Bamba addiya, jébbal ko Cheikh Bamba, nday ja mooy waliyu. Ndax Serigne Touba dafa woolu Soxna Awa Bousso, moo meññ Serigne Fallou. Serigne Thioub Gueye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Serigne Touba bi mu wooloo Soxna Aminta Lo, woo Soxna Awa Bousso jàmbaar ji, ni ko day suñu ñett ru yi am na gu ci war a dem barsàq te man noppeeguma. Soxna Awa Bousso faw bëgg a dem, Soxna Aminta Lo ni ko toogal, man ab jaam laa, ma demal la. Moo tax Soxna Aminta Lo waxtaane ko day yell. Souvent waxtaankat yi buñ waxee rek ñu ni maam Soxna Jaara, maam Soxna Jaara dafa am ñu ko sunu borom fayee. Maam Soxna Jaara dafa am ñu ko Sëñ Tuubaa fayee. Ñan la? Soxna Aminta Lo ci la bokk, maam Seynabou Njaay ci la bokk, Soxna Faati Isa Jóob ci la bokk, Soxna Anta Njaay jàmbaar ja ci la bokk. Ñooñu jàmbaar yooyu ak maam Awa Bousso jàmbaar yooyu ak Soxna Faat Jaxate ak Soxna Mariama Jaxate, jàmbaar yooyu la Sëriñ Tuubaa faye maam Soxna Jaara. Moo tax ndaw ñi nañ leen xamal kan mooy Soxna Aminta Lo ak liggéeyam. Soxna Aminta Lo li mu réussir mosoo am ci histoire humanité. Soxna Aminta Lo ñaar la am ci kër Sëriñ Tuubaa, waaye ñaar ñi dañoo barkeel. Kan ak kan la? Muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Sëñ Baara. Ñoo bokk lépp. Baara Aminta Lo, Moustapha Aminta Lo, Aminta xarimaam, yaaba xarimaam. Boo ko toppee ñoom da ngay dem ba ci Gaydel. Boo toppee Gaydel dem ci Ali Sana Bagay, te mënoo waxtaan Ali Sana Bagay tuddloo maam Xuju Kumba Sëy, sunu jàmbaar ja. Moo waral Ali Sana Bagay am Sëriñ Xuju Kumba, am Gaynde Xuju Kumba, am Faalo Xuju Kumba, am ci Anta Si Xuju Kumba, am ci Yàlla Xuju Kumba. Caatloo Yàlla jox ko Saaxawar Fatma, mu am ci Aminta Yàlla ak Ahmadu Yàlla. Ahmadu Yàlla jur Wakiir, Wakiir jox jur Soxna Fatma Jóob. Soxna Fatma Jóob ñu dénk ko Sëñ Moodu Musaa, mu am ci Sëñ Cax Gaynde Fatma. Noonu lan bokkee ci réew mépp rek, muy histoire bu gudd. Waaye Soxna Aminta Lo bi ko Sëriñ Tuubaa nee su ñetti ru yi am na bu war a dem barsàq, man àggalaguma. Soxna Aminta Lo fa mu bëgg a dem, Soxna Awa Bousso moo fa mu bëgg a dem. Soxna Aminta Lo ni ko toogal, man ma demal la, man ab jaam rek laa. Soxna Awa Bousso des fii di féetale ngor ci diggante Cheikh Moustapha, Cheikh Fallou ak Sëñ Baara. Soxna Aminta Lo bi muy togg leer ca marax waxtu timis la ko jaan daal di mat, Sëñ Tuubaa ni ko kenn lugu. Boobu Sëñ Baara tout tànk la ci sëñu nopp. Moo waral Soxna Awa Bousso jàmbaar la. Soxna Awa Bousso moo yar Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ndax Soxna Aminta Lo daa teel a dem. Soxna Awa Bousso moo yar Cheikh Mouhamadou Lamine, ndax Soxna Aminta Lo daa teel a dem. Kon diggante Moustapha ak Aminta Lo ak Baara Aminta Lo, Soxna Awa Bousso moo leen yar, ndax seen waajur wu jigéen dafa teel a dem, muy Soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo mooy meññ Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëñ Baara. Soxna Aminta Lo bi mu wàccee, suñu borom Sëñ Tuubaa dañu jigéen uur ay nii nañ waaj ak seen takkaayur to teeru Soxna Aminta Lo mun Sëriñ Baara. Moo tax Soxna Aminta Lo jàmbaar la, liggéey na. Cheikh Mamadou Moustapha nag kooku moo ko meññ. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké jàmbaar la, kenn la, moo njëkk a wut Serigne Touba ji xalifaam. Ku ne xam na ni Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké bi muy wut Serigne Touba ci 40 ans la am. Moo tax waa Sénégal ak waa àdduna nan bàyyi xel ci Serigne Touba ni mu tàggatee ak njabootam. Ñun taalibe yi ñu ciy roy. Ab taaw day am xel, am jom, am fit, am ngor, mel ni Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye waa Sénégal li ñuy wax, boo waxee rek def yëfi doyadi, ñu naan xelum taaw la yor. Ñooñu amuñu xam-xam. Boo nekkee murit da ngay roy Serigne Touba.
Sëñ Tuubaa kenn du ko toppandoo. Sëñ Tuubaa boo ko toppandoo da ngay doyee di. Sëñ Tuubaa dañ koy roy. Sëñ Tuubaa ni mu fondé famem, ni mu leen yaree, muy Cheikh Mamadou Moustapha, def si moom fit ak jom ak ngor, mooy ab taawam. Te fi mu ne nii Sénégal da ngay gis ku nekk ci kër def yëfi doyadi, ñu naan xelum taaw la yor, bu leen ko topp. Loolu Serigne Touba yaroo ko ak njabootam. Ñun murid yi ak jullit yi nañ roy ci Serigne Touba nam royee ak njabootam, nam leen yaree. Serigne Touba nam yare ak njabootam, ñu fexe see roy suñu njaboot. Serigne Touba ni mu yare ak njabootam mooy dafa jël jom ak fit ak ngor ak intelligence def ko ci bopp Cheikh Mamadou Moustapha. Moo waral sëñ Modou Moustapha bi sëñ Touba demee 40 ans la am, taaw yoom yëpp, rakkam yëpp topp seen ginnaaw. Soxna May naan xool sama taalibe baay bi daa baax. Booba soxna May bi sëñ Touba demee ci géej gi, jàpp na ni Cheikh Mamadou Moustapha taalibeem la, taalibe baayam la. Booba ay njañ la yoroon, daawul am jot watu. Moo waral turu Moustapha Njañ bi. Moustapha Njañ mu ngeen dégg rek Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké la. Ay njañ la yor, daan roy bàyyi Cheikh Ibra Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate, soxna May, ñoom buñ rekkee ba regg dañuy fomp ci mbubum Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha jël leen teg leen ci kawam ñu nelaw. Soxna May bu xoolee sigi gis Cheikh Mamadou Moustapha naan xool sama taalibe baay bi daa baax, nekk seen mag la. Sëñ Tuubaa dem na bàyyi fi soxna May, bàyyi fi Cheikh Abdoul Ahad, bàyyi fi Cheikh Murtada Caatam, bàyyi fi Serigne Souhaïbou Abou Madiana, bàyyi fi Cheikh Saliou Mbacke borom Mbuur. Waaye soxna May, soxna su Gaawaan ñi mu Sëñ Tuubaa bàyyi woon, soxna May bu siggee xool Cheikh Mamadou Moustapha day jàpp ni taalibe bàyyam la, maanaam xool sama taalibe baay bi daa baax, nekk magam la. Sëñ Tuubaa dem na, Cheikh Moustapha Mbacke doon jirim. Soxna Aminata Lo dem na, Cheikh Moustapha Mbacke doon jirim. Cheikh Moustapha Mbacke toog di xalifa Sëñ Tuubaa, baayam dem na, bàyyi gaa yaa ngi fi, yaayam dem na, yaay gaa yaa ngi fi. Cheikh Moustapha Mbacke doon jirim 40 ans mu wutu Serigne Touba. Kon ab taaw day mel ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Ab taaw sa baay du dem bàyyi la xéewal rek nga jël lépp boobu fàtte say rek, loolu du jikkoy gor. Ab taaw day roy ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Sa baay bu fi jigee bàyyi fi ay milliards, nga jàppale sa njaboot, jàppale say rak, jàppale say mag ba ca caat ma, taxawal leen ban mën a def dara. Kon murid yi ñàkkuñu ay référence, nañ roy ci Cheikh Mamadou Moustapha. Bàyyam dafa dem bàyyi ko ak yoonu murid. Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké kenn xiiful, kenn marul, mu wuuf rakkam yi Cheikh Saliou, Cheikh Mamadou Mourtada, Serigne Souhaïbou Abou Madiana, soxna May, soxna Momi, soxna Men Ngaabu, soxna Su Gaawaan, ñooñu ñëpp, Cheikh Abdou Khadir ilimaani ilimaani, Cheikh Abdoulahi borom dër bi, borom jën joor ndox, ñooñu ñëpp topp ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha wuuf leen, jàppale leen ba ñooñu mën a wuutu Serigne Touba. Moo tax Cheikh Abdoulahi Marema Jaxate lu Moussa Bay jox na ko Cheikh Moustapha. Serigne Saliou Mbacké moom soxna Faat Jaxate lu Moussa Bay jox na ko Cheikh Mamadou Moustapha. Bis bii mooy 13 juillet 1945 la fi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké bàyyi ko. Keroog ba Bamba ne Omar Gueye ñëwal tey ma faj sa aajo tey, mu naan ko na Moustapha def xalifa mooy sama aajo, bis bu amee ma dee fa. Cheikh Bamba naan ko ak kaza yekkoonu kun fa yekkoonu moo ko may sukkoonu. Cheikh Moustapha bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi dafa jàng Baqara ba mu àgg, tibli ko kan ci boppul njool Aminata. Oh, njool Aminata, barki Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa jàng Baqara ba mu àgg, tibli ko ci boppu njool Aminata. Jàng Ali Imran ba mu àgg, tibli ko kan ci boppu Cheikh Mouhamadul Fadal, ni dénk naa léegi Yàlla ak seen baay Cerno, kenn du borom Daaru Muxti. Ñu ngi siyaare Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacké yaram, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan Yàlla yàggal la fi, di ñaan ci barkeeb maam Marema Sey, ci barkeeb maam Penda Ndiaye Diop, Yàlla sunu borom defal la tawfeex nga dund 137 ans yi bàyyi Cheikh Fall Gallo dundoon ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, di sàkku ñaan ci yow. Lu rafet lii nga def barki démb ci Ena Ndaw moomu, nga yëkkati ay teraanga yu bari, gis naa ko, nga yëkkati ay teraanga jox ko ko. Imam Cheikh Fall dañu woon Alaaji Malick dafa maslaa ci sama bëgg, ma maslaa ci bëggam, maslaa yàqul diine. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, yaa ngi dundal diine ji. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, yaa ngi koy dundal bu baax, di kennal Serigne Touba ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi ñaan lépp lu Cerno di séddale, Yàlla bu la ci nëppale, ci barke Maam Penda Ndiaye Diop, ci barke Maam Mariama Sey jàmbaar ja. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba fi Seydina Ousmane bàyyi ko ba tey, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni wuuf rakkam yëpp di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan ci barkeeb Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla suñu borom guddal soo fan. Ndax Seydina Ousmane Mbacké Noreyni nan wax naan man waa kër Cheikh Ibrahima Fall la, waaye Amadou Kara, yow waa kër Cerno. Te ku ne xam na ni diggante maam Cerno ak ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, lu bari da cee xew. Incha Allah dinañ ci amal ab jotaay. Ku ne xam na ni Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni waajoon na pour ñëw ci dëkk bi, le 11 bii la waroon doon muy démb, waaye xat-xat di jamono moo waral ñu puusaat ko ba jëmmi jamono. Incha Allah bu ñu xamaatee date bi rek, dinañ ñëw ci télé bi leeralaat ko. Ñu ngi siyaare njabootu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ñëpp rek, di ñaan naka murid yëpp ñaanal, naka murid yëpp ñaanal, naka murid yëpp ñaanal, ndax ma ngay sagal maamam. Di ñaan Yàlla suñu Borom defal la tawfeex, ndax maam Cheikh Fall dañu woon jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi, ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen de sa sag bi. Daal ni yoonu yokk la, ti bu yokk ñu jiiñ leen ko. Sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni mu ngi yokk yoon wi. Maam Cheikh Fall ni jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi, sëñ Modou Kara jàpp na si. Ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen de sa sag bi, yoonu yokk la te bu yokkoo ñu jiiñ leen ko. Maam Cheikh Fall daan wax ne liggéey bi ma woote, kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla. Kon Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, Yàlla suñu Borom guddal la saw fan. Bi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi bàyyi ko jàng Baqara ba mu àgg, tibli ko ci bopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha, jàng Ali Imran ba mu àgg, tibli ko ci bopp ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal, daal di dénk naa léegi Yàlla ak seen bàyyi Cerno. Maam Cerno, Sëñ Tuubaa dénk ko yoon wi, maye ka la neex, jaay ka am njëg, waaye dénkaane ka la doy. Maye ka la neex, jaay ka am njëg, waaye dénkaane ka la doy. Lu Bamba doon jaay, Cheikh Ibra jënd na ko ba mu jar. Barki Sëñ Tuubaa, seeni bu soxna Balla maam. Lu Bamba doon jaay, Cheikh Ibra jënd na ko ba mu jar, seeni bu soxna Balla maam. Lu Bamba doon maye nag, may na ko Cheikh Sidi Maxtaar Njolante Njaay. Waaye lu Bamba doon dénkaane, dénk na ko kan? Borom Daanu Muxti. Loo mën a gis tey ak booba liggéey soxna Faati Isa, maam Cerno dara ñëwagul ci àddunaam. Wuuf yoonu murit wi, jàppale yoon wi, Sëñ Tuubaa dem ci géej gi. Cheikh Modou Moussa Mbacké bi Sëñ Tuubaa demee bind na kaamil, maam Cerno ko jàngal. Suñu bàyyi Cerno moo nu jàngal ba ni ar mu yarnu yarnu ba ni nër, lépp maam Cerno moo ko def ci Sëñ Modou Moussa Mbacké. Bis ba leer Rasulullahi sar ba Tuuba, maam Cerno moo woolu xolu ndoy ca yoor yoor régal ko Cheikh Bamba, moo kooku mooy góor. Cheikh Moustapha, maam Cerno ko dal, maam Cerno faadee ko dalal Basini géej mbambulaan moo ko mooy sóoratu Yaasin, mooy noobaru xiyaari taari Mbàkke semmel na ñoñom, mooy bete bete ca kokki. Sëñ Momar Jaara moo ko tudde ca xarwa fa, tudde ko boppam, Bamba ñëw ni Moustapha. Waaye sëñ Mourou Moustapha fay na sëñ Momar Jaara. Kan la ko fayee? Mooy sëñ Mbàkke Madina. Sëriñ Momar Jaara moo ko tudde ca xarwa fa, tudde ko boppam, Bamba ñëw ni Moustapha. Waaye sëriñ Momar Jaara, Cheikh Moustapha fay na ko. Kan la ko fayee? Sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina ci turu Mamor Jaara yi la bokk. Sëñ Mbàkke Faal moom Cheikh Ibra ci turu ndooy Mamor Jaara yi la bokk, muy Mbàkke yaay Xari Jóob. Ndax bi nga xamante ni Mamor Jaara tudd na boppam sëñ Modou Moustapha, sëñ Bamba ñëw ni Moustapha, sëñ Momar Jaara moo ko tuddi ci xadoo fa, Cheikh Bamba ñëw ni Moustapha. Waaye sëñ Modou Moustapha fay na sëñ Mamor Jaara. Kan la ko fayee? Sëñ Mbàkke Madina. Ci turandooy Mamor Jaara yi borom saa magi mag la bokk. Cheikh Moustapha, sëñ Touba dem na, Cheikh Moustapha bind na kaamil. Cheikh Moustapha bi mu bindee kaamil, dafa wax ku ñuy wax, dafa am ku ñuy wax Abdoulaye Ndour. Booba sëñ Abdoulaye Ndour ma nga woon Gabon, Nekkoon jàmbaar moom sëñ Ablaye Ndour, nekkoon jàmbaar moom sëñ Ablaye Ndour, nekk ca Gabon di liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, nekk ca Gabon di liggéeyal umma islamique bi. Sëñ Ablaye Ndour moo ko jox leetar ba yëg ko borom saam lampuloo mooy tiitar ba. Keroog la daam digal maam Cerno mu sañ ci Daaru Mux ci booti xarnu ba Abdoulaye dellu jëm Konaakiri, maam Cerno jox ko addiyaam ak bari booleeg mbindam tawa mbaam ni Moustapha Cheikh Bamba mu yër ko ni xadoo faa. Cey Cheikh Mamadou Moustapha moo indi raay, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir. Billaahi Moustapha mooy waaja, kooku gaynde la Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke. Ba Bamba ne Abdoulaye Ndour sant naa bis naa yàlla mooy buur. Ca moomat la daam digal maam Cerno mu sañ ci Daaru Mux ci booti xarnu ba Abdoulaye dellu jëm Konaakiri, maam Cerno jox ay addiyaam ak bari. Abdoulaye Ndour moo yóbbu kaamil sëñ Moudou Moustapha Mbacke ca Konaakiri ak addiya yi maam Cerno dajale woon. Ba Abdoulaye dellu jëm Konaakiri, maam Cerno jox ay addiyaam ak bari booleeg mbindam tawam ba am nil Moustapha Cheikh Bamba yër ko muuñ ni xadoo faa. Sëñ Tuubaa bi mu gisee mbindum Cheikh Moudou Moustapha ca Konaakiri, sëñ Tuubaa daa bég muuñ ni xadoo faa. Waaye bi nga xamante ni nag sëñ Tuubaa dem na ci géej gi def si 8 at yu manqué 4 weer, Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ànd ak baayam bu tedd bi, kooku mooy maam Cerno borom Daaru Muxti. Bi nga xamante ni sëñ Tuubaa ñibbisi na, sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee, bi nga xamante ni sëñ Tuubaa ñibbisi na 1902 la sëñ Tuubaa ñibbisi. Bi nga xamante ni sëñ Tuubaa ñibbisi na wàcc Ndakaaru, Cheikh Ibra gane la ko, mu jóge Ndakaaru dem Ndar, jóge Ndar dem Louga. Sëriñ Tuubaa Louga la gisee ak sëriñ Mouhamadul Basir, ndax sëriñ Mouhamadul Basir 1895 la gane, te 1895 lañ porté sëñ Tuubaa plainte yóbbu ko Gabon. Waaye sëñ Tuubaa bi muy dem dafa am lu mu digle woon, dañ ni Cheikh Mouhamadul Basir bi su amee gan bu dee góor la nañ ko tuddee Mouhamadul Basir. Daan ni soxna Fatimatu maam bis bu yeewi ko bu dee góor la nañ ko tuddee Mouhamadul Basir, ndax sëriñ Basiru 95 la moom sëñ Basiru Mbàkke. Bi sëñ Tuubaa di départ 1895 ni soxna Fatimatu maam bis bu yeewi ko bu dee góor la nañ ko tuddee Mouhamadul Basir. Maam Serigne Fall dem këram, maam Awa Jaxate Jóob ca Mbànd jàmbaar ja, maam Awa Jaxate Jóob ca Mbànd jàmbaar ja am du tànk. Maam Serigne Fall ni ko loo am, mu ni ko góor, mu ne ko tudde naa ko Mouhamadul Basir. Sëñ Basir Awa Jaxate moom ak sëñ Basiru Mbàkke ku mag turandoom, loolu mosoo am ci histoire humanité, mosoo koo dégg, mosoo koo gis. Loolu ci maam Serigne Fall rek nga xam mës a gisee. Ndax sëriñ Basiru 95 la sëriñ Tuubaa dem këram, maam Serigne Fall dem këram, kenn ci soxna yi yeewi ko, kan la? Maam Awa Jaxate Jóob. Maam Cheikh Ibra ni ko loo am, mu ni ko góor, mu ni ko tudde naa ko la sëñ Bamba njëkk a wax Mouhamadul Basir Mbàkke. Sëñ Bamba dina am góor, Basir Awa Jaxate mii tudde naa ko sëñ Basiru Mbàkke. Basir Awa Jaxate moom ak sëñ Basiru Mbàkke, di sëñ Basiru Mbàkke lañ ko tuddee. Soxna Fatimatu maam bi si yeewi ko la sëñ Tuubaa waxoon, ñu tudde ko Mouhamadul Basir, borom mbég mi ak taar bi. Bisub keroog la taalif xasida ak asiiru te moo maat laam sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif ba naan xulóoru ndawal ndawal borom Ndar woo ko mbër mu muuru, ma nga naan ko ñaanal dàppel. Sëñ Tuubaa nee na déedéet. Keroog la taalif xasida ak asiiru te moo maat laam sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif ba naan xulóoru ndawal borom Ndar woo ko mbër mu muuru, na nga naan ko ñaanal dàppel borom Ndar gar am na moo ne appal xanitu billahi ani arbaabi wa bi Muhammad ani asraabi. La Bamba wax yeneen ba wax ko duudu interprète ba mooy borom tawhiid. Keroog la Bamba romb duudu sekk moo kiyaari waa jër mi bu leen ko sikk, jàmbaar la. Noonu la sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi. Waaye sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee dem Ndakaaru, dem Ndar, ñëw Louga la gisee ak sëñ Mouhamadul Basir. Sëriñ Omar Gueye moo ko jëlee kooku ci ndigal Cheikh Bamba doon sekki. Keroog la naan sëriñ Basiru insa rabbi dara def nasiru.
Sëriñ Tuubaa ñëw Njaareem, nekk fa résidence surveillée. Bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa nekk na résidence surveillée, def Njaareem 15 at. 1927, Cheikh Mouhamad al Moustapha, dogal bi bi mu dalee way juróom muy Serigne Touba, wàcc na liggéey. Booba Cheikh Modou Moustapha Mbacké dafa nekkoon ci ay tournée. Bi nga xamante ni Cheikh Moustapha nekk na ci ay tournée, nekk ci ay tukki, dem Ñaaxeen. Bi nga xamante ni Cheikh Modou Moustapha Mbacké ñëw na Ñaaxeen, jaar fa, dogal bi xam na ni agsi na, ndax Sëriñ Tuubaa dana ko woon bis boo amee 40 at ci kaw suuf, 40 ans, kenn dootu la yilif. Booba Sëriñ Tuubaa junj na ko, waaye Cheikh Modou Moustapha daa xam li xew. Sëriñ Tuubaa ne ko bis boo amee 40 ans, kenn dootu la yilif. Waaye Cheikh Modou Moustapha Mbacké am na 40 ans, nekk ci ab tukki Ñaaxeen, jaar Gaawaan, juga Ñaaxeen jaar Gaawaan, saafonteeg Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta siyaare ko ay xéwal yu bari. Cheikh Modou Moustapha Mbacké jóge fa ñëw Njaareem. Cheikh Modou Moustapha Mbacké bi mu ñëwee Njaareem dafa laaj fere yi: Sëriñ Tuubaa kan ngeen ko gëj gis? Ñu ne ko biig sàngam. Sëñ Maxtaar Si la bëkk néeg la giseel mag ñooñu. Bi nga xamante ni Cheikh Modou Moustapha Mbacké dugg na ci kees gi, fekk na Sëriñ Tuubaa waajal la boppam. Sëriñ Tuubaa moo waajal boppam, bind ab leetar teg ko ci dënam ak xaside gi nga xamante ni mooy caatu xaside yi. Gan xaside la? Mooy Xaatimatu Munaajihaati. Wasala lil haq min al haqil mubin lii qaadama baana wa maa laysa yabiin allamani man kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karami wa tilqi lamen usaati jaalibi niiraani aw jaalibi xaareni xusraani. Xaside googu la Sëriñ Tuubaa mujj bind, jël ko tekk ci dënnam, daal di jaaxaan, daal di bind ab leetar: xaalu Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke xalifatul am bi tariqatul muridiyya, man sa baay maa lay nuyu, yóbbu Tuubaa te bu xaddam. Sëriñ Tuubaa loolu la bind ci leetar bi. Gudd na, waaye dañ koy tënk foofu. Bi mu jaaxaanee, jël Xaatimatu Munaajaat yi, waajal boppam, jël Xaatimatu Munaajaat teg ko ci dënnam, bind ci: xaalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke xalifatul ham fi tariqatul muridiyya, man sa baay maa lay nuyu, nag ma yóbbu Tuubaa te bu xaddam. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke ci mat ga ak jom ja ak fitwa ak ngor ga. Cheikh Moustapha wóolu sëñ Maxtaar Si la bëkk néeg, Mouhamadou Tandaxiyu mag ñi ñëwee bu sëñ Tuubaa Tuubaa. Dama bëgg une bonne fois pour toutes mu leer ci bopp doomu aadama yi. Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy pee, sëñ Maxtaar Si la bëkk néeg, Mouhamadou Tandaxiyu, sëñ Jafa Tàkka Jóob ak Dur Sise mi doon dawal. Juróom yii ñoo yóbbu Sëriñ Tuubaa Tuubaa ci jàmbaaru Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. Cheikh Mouhamadou Basir, ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke demul Tuubaa, dafa yónni rakkam. Kan la? Sëriñ Basiiru Basiiru Faatumatu maam. Sëriñ Basiiru moo yóbbu Sëriñ Tuubaa Tuubaa ci ndigalu Cheikh Moustapha. Maxtaar Si la bëkk néeg, sëñ Ceex Fa Tàkka Jóob, Mouhamadou Tandaqiyu ak Dut Sise mi doon dawal. Juróom yooyu ñoo yóbbu Sëriñ Tuubaa Tuubaa: Basiiru, sëñ Ceex Fa Tàkka Jóob, Maxtaar Si la bëkk néeg, Mouhamadou Tandaqiyu ak Dut Sise moo nekkoon safoor ba. Juróom yooyu ñoo jëlee Serigne Touba 1927 yóbbu ko Touba. Ndax wër di faraatu di wax dafa wóorul. Nit lu muy wax na ci am ak source, am ci ak wér. Jàngalekat yi toog ci télévision yi di jàngale taarixu yoon wi, lépp loo leen di génnee ci seen gémmiñ, tàmbalee ko ci man, nday doon lu leer. Ndax ay xale ña nga toog di jàkkaarloo ak yow, la ngay wax rek ña nga yor seen kaye, yor seen bic di bind la ngay wax, jàpp nañ ni lii ngay wax lu wér la. Moo tax boo waxul lu wér rek yaa ngi sànq ay doomu aadama. Ndax taxaw naa Daaru Salaam, màggal Daaru Salaam daaw, ñu interrogé ma ci biir armée Daaru Salaam. Man leen armée yi Daaru Salaam yi, Abdou Loum lañ fi njëkk a rob ci ndigalu Serigne Touba.
Bu fekkee armeeru juma, armeeru Touba, Moustapha Moron nañ fa njëkk a rob. May dox ci Daaru Salaam ba ci yàgg, ab xale woo ma, ma wuyu ko, mu ne ma: "Kan la njëkk a rob ci armeeru Daaru Salaam?" Ma ne ko: "Abdou Loum." Mu ne ma: "Sànq damaa dégg nga wax ko ci armeer yi, mënoon la ko laajaat, damay gëstu." Doon ab xale bu ndaw. Ma ne ko: "Yow de, kenn mun laa tee ëllëg yow ñu dégg la." Ndax ab xale la bu amee 15 at ci lay toll. Nga toog ci télé, sa télévision, ay xale yu am ay 15 at di la seetaan, nga wax histoire yoonu murid, tourné ko, ñoom ñu yor seen cahier di bind, bu ëllëgee ñu nettali ko seeni moroom. Bu ko defee, ka toogoon ci télévision ba moo leen sànq. Am na mbokk taalibe muy yëglu ci téléphone bi, xam naa bu agsee rek, sëñ Mouhamed, kooku di yëglu noonu, bu agsee rek nañ ko dugal, ndax ñoom ci waxtaan bi lañ bokk. 33 957 08 55, incha allahu rabbi, képp ku ci woote rek di nga ci ànd ak ñun jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar bu baax. Na ngay tey?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñu ngi ziar bu baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Bamba, Maam Xaadim.
Ñu ngi ziar bu baax, sëñ Mamor.
Déedéet, Maam Xaadim Thiam la, mécanicien moto.
Maam Xaadim.
Maam Xaadim sa tooma, mécanicien moto.
Maam Xaadim mécanicien moto, Xaadim Thiam moom sëñ Saliou.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Sama xarit.
Man ne ko waaw, mu ngi noonu nag.
Borom fondation sëñ Saliou.
Waaw, noonu daal la demee nag, waaw, jëwriñ.
Ah, jëwriñ, namm naa la de.
Ah, maa raw lool sa barke Sëñ Tuubaa.
Ah, yaa ngi topp waxtaan wi.
Waaw, mu nga koy topp kay bu baax a baax, daanaka chaque mardi kay dama lay teewlu bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi jéggalu de.
Waaw, lii moom am nañ ci mbégte lool sax, wër na Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Tey daal laa toog nii rek, ma ne xaaral ma jéem a woote na jëwriñ.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Fekk daal kontaan naa lool sax ci moom.
Waaw, ñu ngi jéggalu yéex a jot gi, xam nga rek souvent téléphone bi noonu lay demee.
Ñaa ngi lay ñaanal nag Yàlla saa borom na yokk xam-xam bi.
Amin Fall.
Waaw, gën a leeral baat bi.
Amin Fall.
Waaw, ba lépp daal doon yi tawfee, war na Sëñ Tuubaa.
Amin Fall, amin Fall.
Waaye bëgg nañ lool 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 sax, parce que
Amin, amin Fall.
Xam nga xamul sax lu ñu war a wax sax, waaye jàppal ni daal moom suñu xol daal laa tëdd bii.
Ana sëñ Kosa Caam?
Waaw, sëñ Kosa waaw, mi ngi fi, waaw, ñoo ngi doon déggante sànq rek.
Ak jëwriñ Seydou Guèye.
Ñoom ñëpp ñoo ngi leen déggante léegi nii rek.
Waaw, fondation bi namm naa leen.
Ñoo la raw lool sax, war na Sëñ Tuubaa.
Incha allah bu nu tabaskee rek dinaa leen invité fii ñu toog waxtaanee sëñ Saliou.
Amul solo, waa yooyu ñoo ko bokk, waa.
Ndax yéen da ngeen di ay jàmbaar.
Dëgg la de, yow moom mooy loolu, yaay suñu jëwriñ.
Yéen seen liggéey bépp biir réew mi ak bitim réew kenn ëmpaleetu ko, fondation sëñ Saliou.
Dëgg la, dëgg la.
At mu ne ngeen yëkkati ay millions jox ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Am nañ mbégte lool nag ci jokkoo yi.
Waaw, ñun itam am nañ ci mbégte lool sax, war na Sëñ Tuubaa. Tey daal laa ne xaaral rek ma jaayante ko daal, maanaam woote rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, pour wax la daal, maanaam maa ngi teewlu bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaye kontaan nañ ci lool na, barke Sëñ Tuubaa.
Ñoo la gën a bég.
Waaw, Yàlla nga ko yàgg a def nag.
Alhamdulilah.
Barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf Maam Bamba, bàyyi ma bàyyi la.
Jërëjëf sëñ Xaadim Caam.
Waaw, taw feex na, jërëjëf.
Jàmbaari Serigne Saliou ji.
Jërëjëf Baye Mbaye.
Waaw, jërëjëf, hakasa yakun. Nuyul nu mbokk yëpp. Sëñ Xaadim Caam mii doon woote, ñu gën ko xam sëñ Xaadim Caam, maanaam defar ko du moto la, di si jàmbaar, di si jàppale mbokk taalib yëpp rek. Waaw, di jàmbaar lool, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk place bi. Sëñ Xaadim Caam, jàmbaari Serigne Saliou, réparateur moto, ñëpp xam ko ci dëkk bi, muy ko baax, di ku yaru, di kuy bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Xaadim Caam yi doon woote moom bokk na ci jàmbaari Serigne Saliou yi, ndax ñoom ñoo jiite fondation Serigne Saliou. Moom sëñ Kosa Caam, sëñ Seydou Guèye, sëñ Saliou Guèye, moom sunu bàyyi maam Cheikh Guèye bëgg Bamba. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Xaadim, am nañ mbégte lool yéen fondation sëñ Saliou, ndax émission bi ndeysaan ñi koy bëggee bari na, surtout département de Mbour. Sunu bàyyi Modou Fall di ku baax, ñoo bokk benn quartier buñ dëkk. Aar buñ ko rombee mu ñuy ñaanal ci kurusam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel. Ñun ay ndaw lañ rek, waaye ñu ngi ñaan sunu bàyyi Modou Fall, Yàlla sunu borom guddal saw fan. Am nañ mbégte lool, talaata ju ne yaa ngi topp jotaay bi, ñu ngi lay béggee bu baax. Sëñ Xaadim Caam mii doon woote tamit, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal. Fondation sëñ Saliou yëpp rek, sunu xarit yëpp nuyu nañ leen. Sëñ Xaadim, am nañ mbégte lool. Aar bu ñëwee ci fondation ba, bu ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra, da ngay toog di teewlu, di yëkkati saw ñaq, di nu teral ngi jëmmi sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay sant bu baax, di santaat bu baax a baax mboolem ki bëgg émission bi. Sëñ Maguette Sey ca Onkat, ñu ngi koy siyaare. Daje nañ ci station Shell bii rek, Mu xamal ni mi ngi topp jotaay bi. Jotaay bi ñi koy bége te xamuñ leen moo fuuf, te souvent man lañ laa romb ci marché bi wala ñu romb la ci dëkk bi, duñ saafonte ak yow, waaye ñu ngi koy jéggalu. Émission bi Mbuur moo ko moom, Mbuur moo ko moom, Pencum Paaleen, àdduna yëpp a koy topp. Actuellement boo demee Côte d'Ivoire, dem Treichville, dem Adjamé, Yamoussoukro, Deux Plateaux, Koumassi, nga dem ba Cameroun, Yaoundé, dem ba Niamey, Niger, foofu yëpp ñi ngi topp abi, ñi ngi topp émission Pencum Paaleen. Dem waa association Lamp, ñoom ñoo moom émission bi ca Paris, ñu ngi leen di siyaare. Bu dee ba ci kanam incha allah dinañ ñëw ci liggéey bu mag boobu nga xamante ni Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, sunu xarit boobu nga xamante ni moo nekk ca Paris, ñi ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sunu jàmbaar ya sëñ Mounab Ablaye, di siyaare Baye Assane Gueye bu baax, di siyaare ki tax borom dal Fall si ci réew mi, kooku mooy sëñ Mounab Ablaye. Ñi ngi koy siyaare bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom yokk ay leeram, di ñaan Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa sëñ Mounab Ablaye, Yàlla Yàlla yàggal ko fi. Di ñaan bu baax sunu xarit, sunu sëriñ boobu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, di jàmbaar. Ku ne xam na ni Senwave application, Senwave transfert d'argent bu mag boobu incha allah digganteem ak association Lamp dafa am lu leen lëkkale. Kon ñu ngi ñaan sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, Yàlla sunu borom defal la tawfeex, di ko ñaanal Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa sëñ Mourad Ablaye. Ku ne xam ne ni Senwave transfert d'argent bu mag boobu, Senwave muy transfert d'argent bu mag, dafa signé partenaire ak association Lamp Fall. Association Lamp nag Serigne Cheikh Khady Gueye moo ko jiite. Wàllu communication bi mu ngi ci sant ay liggéey yu bari ñu ko cay def, muy sëñ Cheikh Khady Gueye. Ku ne xam ne ni Senwave signé na partenaire ak ki nga xamante ni mooy association Lamp. Boo téléchargé application bi incha allah dinañ ko yaatal mbokki taalibe yi, di nga jot sa téléphone. Boo defee code bi, code promo Lamp Fall, di nga jot sa téléphone 5 euros. Waaye weer wu ne incha allah, xaaral ñu jël kooku nekk téléphone bi, ñëwaat ci liggéey boobu sëñ Cheikh Khady Gueye seq ak Senwave. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yëkkatil kàddu gi. Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yëkkatil kàddu gi. Ñu ngi lay dégg bu baax de. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Xam naa déggante boo woote waatee rek da nga yëkkati kàddu gi. 33 957 08 55. Incha allah rabbi ku ci woote rek di nga ànd ak ñun ci jotaay bu mag bii nga xamante ni mooy Pencum Paaleen. Di siyaare bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, sunu xarit boobu, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di sunu kilifa, ñu ngi koy siyaare. Ñu jël mbokk mi doog a ñëw àggali waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Da nga yëkkati kàddu gi. Da nga yëkkati kàddu gi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Xam naa déggante bi moo neexul. Bu fekkee déggoo li ñuy wax sax, boo jàllalee say kàddu rek ñun ñu ngi lay dégg. Jërëjëf, di sant mbokk moom doon woote, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di sant képp kuy bëggee émission bi nga xamante ni mooy Pencum Paaleen. Di sant bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Ablaye, sunu xarit boobu, ànd ak association Lamp Fall. Ku ne xam na ni association Lamp signé na partenaire ak ki nga xamante ni mooy Senwave. Senwave, ñu jël mbokk moomu ndeysaan, ñoom ci émission bi lañ bokk. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Suñu xaayam de, dama laa déggul.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax.
Dama laa déggul de.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Man la Serigne Cheikh Lo, Serigne Cheikh Lo. Malicounda.
Cheikh Lo.
Serigne Cheikh Lo borom dina baax. Ndeysaan.
Waaw, dama laa déggul moom, xam naa.
Waaw, waxal rek, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Waxal, ñu ngi lay dégg bu baax loo yaaram. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ah, xam naa déggante bi moo neexul, déggante bi moo neexul. Kii doon woote mooy Serigne Cheikh Lo borom dina baax. Serigne Cheikh Lo sëtub Serigne Babacar Lo la. Ku ne xam ne ni barki démb ca Daaru Cubbeen, dëkku Baay Ibrahima Cumb, jàmbaar jooju, Serigne Cheikh Lo mii doon woote mooy borom dina baax. Taalibe yi nekk Ngaay, yi nekk Touba, yi nekk Thiès, yi nekk Mbuur, yi nekk campement, ñëpp dajale seeni àddiya yët ko ko, mu fas yéene koo yët ab xalifaam, mooy xarit Tabaski yi. Serigne Cheikh Lo borom dina baax, Daaru Cubbeen la war a déparé dem Thiès yóbbul xari xalifaam bi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Cheikh Lo wàlliw. Yàlla sunu borom guddalaw fanam. Di siyaar Sëñ Amdi Lo, xalifa Sëñ Babacar Lo. Serigne Cheikh Lo, Daaru Cubbeen nga bis ba nga ko woote bir ki démb, dajale ay addiya ànd ak sa taalibe yépp yi nekk Thiès, yi nekk campement, yi nekk Mbuur, yi nekk ba Ngaay, yi nekk ba Touba, dajale seen ñaq jox ko seen sëriñ. Serigne Cheikh Lo dina baax, borom dina baax. Moom amagul xar de, moom dañuy fekk xalifaam lim fas yéene pour jox ko ko bu matul, moom lu fas yéenewul jënd xar di ko tabaski. Ndax loolu mooy yoonu murit, loolu mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom li ñu am lépp lañ ko jox Serigne Cheikh jëmb toog, lu ñu fekk ca kër ga tabaskee ko. Noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall daan doxee. Kon Serigne Cheikh Lo borom dina baax, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ku ne xam na ni yaa ngi daaru ci benn, waaye déggante bi moo neexul. Waaye boo woote waatee, boo ma déggul tamit, man maa ngi dégg li ngay wax. Boo biralee kàddu yi rek, incha Allah dina jàll ci émission bépp rek. Ñu ngi lay sant bu baax Lo yaaram, di la bëgge, di ñaan njabootu sëñ Babacar Lo gépp rek, borom rey say gileem reere ngaasi ngaari ma sàmbay loo ji. Jërëjëf Lo yaaram. Ah, ñu jël mbokk moom dooga ko ne waxtaan yi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Sëñ Cheikh Lo moo woote waat nii.
Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Cheikh Lo, sëñ Cheikh Lo woote waat.
Waaw, sëñ Cheikh Lo, bisimilah.
Moom de dañuy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa rek gudd fan wér gu ànd ak wér.
Amin Fall.
Foofee nga nekk daal, yàlla nga yokk ba yokk nga.
Amin Fall.
Daa mën da ñàkk nga ne ci lu mel ni ñu tàbbi ci ba nga xam ne bëgg nañ ci.
Ndeysaan.
Nga xam ne kontaan nañ ci.
Amin.
Ndax maam Cheikh Fall bi moo gille mu njugaale la.
Ndeysaan.
Lu ko waaye rusuta sëf nag rusu koo yóbbu.
Ndeysaan.
Cheikh Fall moom ngay liggéeyal nag, na la wóor ni moom dana la gàttanu, dana la dimbali.
Ndeysaan.
Te foofu nga nekk di ko tuddee, na ko wóor ni moom ki la fa teg ba di la liggéeyloo.
Ndeysaan.
Ci saayir laa dana yokk ba yëg ni yokk na moom. Cheikh Fall fu ko tuddee foofu day yokk.
Ndeysaan.
Ñu ne ñaan ci barke Cheikh Mame Mbaye Lo mi gàddaay woon Jaañu ñëw Thiès ci ndigal maam Cheikh Fall.
Amin.
Ñu ne fii ci daara Jubeen fas yéene ko fee liggéeyal.
Ndeysaan.
Liggéey bu ànd ak làqatu nëbbatu.
Ndeysaan.
Yàlla na la fekk foofee moom Cheikh Ibra.
Amin.
Waaw, ci barke Cheikh Mame Mbaye Lo, sunu xol dafa sedd ci yow lool.
Amin.
Ñi ngay taxawoo yoonu Cheikh Fall yi di ko lijjanti, di ko tërbiyew, di ko gëstu.
Ndeysaan.
Na la wóor na yow li nga ci bëgg da nga ko am.
Ndeysaan.
Bëgguma tey liñ lu yàgg lool ndax askan wi ak nit ñi bàyyi xel waxtaan am solo wi koy wax.
Ndeysaan.
Waaye ñun de ne la wóor na ñu ngi sa wet, ñu ngi sa ginnaaw te ñu ngi lay bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Waaw, si Cheikh Lo Ndiaye mi nga invité woon foofu di daal bépp suñu mbéy loolu yi.
Ndeysaan.
Ni mu la booleeg man te Yàlla rek a tax de, ne la wóor ni doo ko réccu.
Incha Allah.
Waaw, moom say mbir yëpp dana baax ci kàttan maam Cheikh Fall.
Amin, amin.
Waaw, ci barke suñu Mame Mbaye Lo.
Amin.
Waaw, sant nañu, gërëm nañu, kontaan nañu.
Alhamdulilah.
Di ñàkk bis moom ñu ñëw toog foofu bokk ak yow bis bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Lo yaaram.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun waa Daaru ci benn yëpp rek.
Ñu ngi ko dégg baax, dañ ko dégg baax, incha
Waaw, am nañ mbégte lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Barki démb sa taalibe yi nekk Ngaay, yi nekk Mbuur, yi nekk Thiès, yi nekk Campement.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay nga teew.
Ngeen daje.
Wallaay.
Boole li nga am ak taalibe yi li ñu am, nga fas yéene kaa jox sa xalifa.
Wallaay, loolu la ñu fas yéene, incha Allah.
Waaw, ñi départ bi kañ la?
Suba jàmm daal la ñu fas yéene fàggu ci xar yi.
Incha Allah.
Fas yéene départ alxames sa jàmm uti Thiès, jébal ko sëriñ bi.
Incha Allah.
Di desuwaat fii ci Thioubène waaj a addi yi.
Incha Allah rabbi.
Waaw, incha Allah, loolu daal la ci fas yéene.
Incha Allah.
Waaw, di fas yéene ci liggéeyal Cheikh Fall baax nga sa teewaay bi ñu ci teew nag dafa neex mbokki taalibe bi yëpp.
Alhamdulilah.
Ndax la nga ca waxal, la nga ca jot a def moom, ñoom dañoo dikk ba fii ne amatuñ jàmm.
Ndeysaan.
Te liñ bëgg rek mooy amay jotaay bu yaatu yaatu di déglu ngay wax rek ba saa yoo tooyee dañ nga bàyyi.
Incha Allah.
Te incha Allah te ko bi taal bi
Incha Allah.
Daal te uddoo ko sant suñ doyloo di sa sëriñ.
Ndeysaan.
Bëgg nañ émission bii nga di ko jàpp tànk jëm Cheikh Fall rek.
Ndeysaan.
Bëgg nañ daal fu taal bi wër bi ko wër bu waxtu bi jotee da nga bàyyi yëpp jàpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sunu waaja sëriñ Cheikh Lo wàllu sunu borom yokki leeram taas ci barkeem.
Amin, amin.
Ñaanal xalifaam sëriñ Amdi Moustapha Lo mu yàgg loolu te wér.
Amin.
Jërëjëf.
Am nañ mbégte lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nunu Maguette Sène.
Na incha Allah, incha Allah.
Ak Pape Maysa Faye.
Pape Maysa, waaw, lay ndeysaan. Waaw.
Ah, di ñu baax nag.
Pape Maysa ñu baax lan.
Gis ni lay taxawoo ca département, ca commune ba.
Wallaay, ci daara ji.
Di jàpp ci liggéey Cheikh Ibra bi.
Wallaay, wallaay, gis nañ ko.
Ndax ñun Baye Fall ku ñu laal ñu laal la.
Waaw, di na ma ko ñaanal baax a baax, na ma ñaanal baax a baax a baax.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sëñ Xaadim.
Jërëjëf mbokki taalibe yi. Sunu sang bii doon woote mooy Serigne Cheikh Lo, borom dina baax. Ndax Serigne Cheikh Lo wàlliw moom sëñ Mamour Lo, moom sëñ Babacar Lo wàlliw fang. Serigne Cheikh Lo Fat Sarr mooy Serigne Cheikh Lo wàlliw, moo ne ko woon yaay samay bët, yaay samay tànk, yaay samay loxo, yaay samay loxo, doxal dina baax. Ti maam Cheikh Fall ne woon liggéey bi mu woote kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu terle nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax boo nekkul ca walla. Kon ñi ànd ak Serigne Cheikh Lo dina baax, lépp dina baax. Kon ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Lo dina baax, Yàlla sunu borom guddal saw fan. Ndax Serigne Babacar Lo sa maam ci kuddu yu njëkkee la bokk. Ñaara dox sa diggante ak Serigne Babacar Lo. Kon mun toogee fii di waxtaanee sa maam Cheikh Ibra nga woote, ñun taalibe yi am nañ mbégte lool ci Serigne Cheikh Lo borom dina baax. Di siyaare njabootu sëñ Babacar Lo gépp rek, borom rey say gileem reere ngaa si ngaar yi ma sambay looj. Di ñaan sëñ Amdi Lo Cheikh Seef di xalifa sëñ Babacar Lo, yàlla na fi yàgg. Di ñaan sunu bund ci loo yéen Serigne Cheikh Lo borom dina baax, Yàlla sunu borom yàggal la, Yàlla sunu borom kàttanal la. Di siyaare sa taalibe yépp rek, bàyyi loo sunu Baye Ndiasse ak waa kër gi yépp rek, Serigne Cheikh Ndaam ak mboolem taalibe yi sëñ Saliou ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Lo dina baax yépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Di ñaan loo yaram Yàlla sunu borom guddal soo fan ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax ki tax borom Ndar Fall siiw ci réew mi, muy sëñ Modou Ablaye jàmbaar ja. Di ñaan Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla na fi yàgg. Ku ne xam na ni association Lamp Serigne Cheikh Khady Gueye ca Paris, ku ne xam na ni seen Wave transfert d'argent bu mag boobu signé na contrat ak association Lamp mu toll ci 3 mois. Boo defee code bi sa téléphone, Lamp Fall code promo bi, boo ko defee di nga jot sa téléphone 5 euros. Boo téléchargé application bi, boo jotee 5 euros yooyu, ar boo yónnee xaalis ci biir réew mi ak bitim réew, seen Wave dina jàppale association Lamp 10 euros. Boo loolu weesoo 3 mois yi, weer wu ne seen Wave dina jox association Lamp 500 euros ngir bureau ba nga xamante ni mooy bureau bay jàppale immigré yi ca Paris, Serigne Cheikh Khady Gueye di président bi, seen Wave moo koy fay ci 3 mois yi. 3 mois yi, weer wu ne seen Wave dina jox association Lamp 500 euros jàppale ko. Boo defee def code promo bi, télécharger application bi, di nga jot 5 euros sa téléphone. Ar bu yónnee xaalis di nga jot association Lamp, seen Wave dina ko jàppale 10 euros. Weer wu ne seen Wave dina jox association Lamp 500 euros. Kon mbokki taalibe yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, na ngeen fexe ba jàpp ci, ndax bu ngeen ci jàppee 3 mois yi, incha Allahu rabbi, Yàlla sunu borom mën naa dogal seen Wave yokku contrat bi def ko ba 2024, ndax ci ki jiite seen Wave ca Paris sénégalais la, Ñi ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm, mooy sëñ boobu sant Diop. Ñi ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm, di ko jaajëfal. Ñi ngi koy topp bu baax, ñi ngi koy suivre, ñi ngi koy bàyyi xel. Loxoom bi mu dugal ci association Lamp, mboolem Baye Fall yi bég nañ ci. Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général Baye Fall bég na fi. Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalif Sëñ Mourou Ablaye bég na fi. Ndax association Lamp li ñu bëgg mooy kër Maam Cheikh Ibra Fall am ca Paris ci njiital sëñ Fall Khady Gueye. Kon seen weef boo jugee signé contrat ak association Lamp, ñun waa kër Serigne Touba bég nañ ci te yéen lañu àndal. Jërë ngeen jëf. Kon bu ko defee dañuy santaat bu baax jàmbaari sëñ Touba ji, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Day kenn ci sëñ Touba, day kenn ci Xaadim Rasool. Fi ñu yemoon mooy sëñ Touba demam ak Touba, nan la ko sëñ Modou Moustapha Mbacke yóbboo Touba. Sëñ Modou Moustapha, ku ne xam na ni bi muy wut sëñ Touba 40 at la am, 40 ans. Lim bi mu joxee ñu yóbbu sëñ Touba, sëriñ Bassirou ñëw naa ci sànq, sëriñ Cheikh Fatak Ko Diop, sëñ Maxtaar Si la bëkk néeg, Mamadou Tandaqiyu ak Doudou Cissé mi doon dawal, juróom yi ñëw yóbbu sëñ Touba ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke dafa des njaareem. Bi nga xamante ni Serigne Touba, Serigne Bassirou indi na ko Touba, daa yónnee Gédé ñooli kan sëñ Mbacke Bousso, dem Daaru Muxti yónnee ñooli Maam Thierno borom Daaru Muxti. Serigne Touba oto bi ko yóbbu markub dalaay la, Serigne Balla Coro moo ko moom. Markub dalaay moo yóbbu sëñ Touba Touba. Oto bi oto sëñ Balla Coro la, di rakkam Serigne Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro mooy sëñ Habibulahi Mbàkke, mooy sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro moomu otoom lan teg sëñ Touba di markub dalaay. Sëñ Jafa Dàkk Jóob, Sëriñ Basiiru, Matar Si la bëkk néeg, Muhammad Tandaxiyu ak Dut Sise ñoom mi doon dawal, ñooñ ñoo yóbbu sëñ Touba Touba. Bi demee ñu wooli sëñ Mbàkke Gédé, wooli Maam Ceerno Daaru Muxti mu ñëw. Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate moom sëñ Touba moo ko wol boppam. Nijaayam la di pëkk pëkk ci lal bi ni ko borom dëkk bi moo fanaan ci dëkk bi, damaa dem, damaa bëgg dem fekke ji denc bi ñëwaat. Boobu sëñ Abdoul Ahad Marema Jaxate tout tànk la ci saayir, waaye nijaayam la di pëkk ni ko borom dëkk bi Sëriñ Tuubaa moo fanaan ci dëkk bi, maa ngi dem ci jumaa ji fekke ji denc bi. Kon sëñ Abdoul Ahad sëñ Tuubaa moo ko wol boppam. Sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw. Biñ jébbalee sëñ Tuubaa boroomam, sëñ Mourou Moussa Mbàkke njool Aminata yaa doon njool Aminata Tuubaa di sin Madinata Moustapha Amintaloo Baara Amintaloo Aminta xarimaam yaaba xarimaam. Cheikh Moustapha toog di xalifa sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, waaye Cheikh Mourou Moustapha xalifaam dafa metti lool. Cheikh Moustapha xalifaam dafa tombé guerre mondiale ak crise mondiale, réew mi nekk ci crise. 13 bisu tay bii di 13 juillet 1945, waaye la fi sëñ Mourou Moustapha Mbacke bàyyi woon. Waaye sëñ Mourou Moustapha bi sëñ Tuubaa demee 27 toog na ba 45, waaye 45 yëpp sëñ Mourou Moustapha Mbacke gëmul bët. Bi nga xamante ni Cheikh Moustapha toog na, xalifaam tombé guerre mondiale ak crise mondiale, réew mi dara nekku fi. Cheikh Moustapha siyaareem ak maam Cheikh Ibra Fall gisagu njëkk gi, ndax maam Cheikh Ibra Fall dañu woon ñetti moom indi àdduna, wane sëñ Tuubaa ba ñëpp umpulee ak jàppale sëñ Mourou Moustapha Mbacke ba jàppale jafe, ndax sëñ Mourou Moustapha xalifaam dafa tombé guerre mondiale ak crise mondiale ak ànd feeg Cheikh Mourou Moustapha Fall jàmbaar ja, bàyyi sëñ Aziz, bàyyi sëñ Mourou Aminta ak sëriñ Cheikh Jëmb, bàyyi sëñ Massamba Fall borom ngàcc. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall giseem ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mourou Moustapha, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall la ni bu ngeen xëyee na ngeen dem ci gaar ba teerul jil ma Mouhamadul Moustapha Mbacke, bu ngeen xëyee na ngeen sang naaru góor yi, mu dem ci gaar ba teeru ji ma Mouhamadou Moustapha Mbacke. Ñu koy sang naaru góor yi, naaru góor yi di bajantu.
Maam Cheikh Ibrahima Fall génn ni ah doomi sëñ Bamba di yëkki naaru góor muy daanu, doomi sëñ Bamba du daanu. Dan ni ana Modou Diop ngeen, mu ni maa ngi. Mu ni ana sëñ Daouda Ngom, mu ni maa ngi. Ñu woo leen, nit ñi lañ takk watiir, ñu waaxu ñëw, ñaadam ñaadam waaxuwaat ñëw. Maam Cheikh Fall ni Modou Diop ngeen, Daouda Ngom, yéen laa takk watiir yi, na ngeen dem ci sëñ ca gaar ba teeru ji teeru ma Mamadou Moustapha Mbacke. Bi ñëwee ci gaar bi, sëñ Modou Moustapha Mbacke bi mu xoolee ci panteeru saxaar gi, gis Baye Modou Diop ngeen ak Baye Daouda Ngom ñu takk leen watiir, mu ni Baye Cheikh Ibrahima kenn xamul lu mu doon. Sëñ Modou Moustapha Mbacke ñëw siyaar si maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko sa baay dem na, lu mu la waxoon? Maam Cheikh Ibrahima Fall yëkkati gaali xaalis siyaare ko sëñ Modou Moustapha Mbacke. Mu ni ko sa baay dem na, lu mu la waxoon? Mu ni ko dañ ko jumaam ji Tuubaa nak taxawul, xasaayid yi naa ko taxaw waatal, naa taxaw waat yoon wi, jir mi kenn xiifatul. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko di nga ko mën. Sëñ Modou Moustapha Mbacke ni ko dina, boo ma jàppalee dinaa ko mën. Moo tax sama tàmbali ma ne maam Cheikh Ibra moo jàppale sëñ Modou Moustapha Mbacke ba jàppale jafe lool. Maam Cheikh Ibra Fall moo jàppale sëñ Modou Moustapha Mbacke ba jàppale jafe. Sëñ Moustapha Mbacke toog, waykat yi fi nekkoon, sëñ Mbay Jaxate jàmbaar bi dafa demoon ay xalimaam ni sëñ Tuubaa dem na, man jirim naa. Toog ab diir, sëñ Mbay Jaxate mi damm ay xalimaam ni man dootuma way kenn, sëñ Tuubaa dem na, man Mbay Jaxate jirim naa, muuma naa. Sëñ Moussa Ka moo ko indiwaat. Lan la ko wax? Dafa ñëw jàkkaarloog moom, sànni koy taraak, mu ne ko Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, gaalu ngëneer gi nga war, joowatoo jaxatoo, fooy ter doo ami ndam. Sëriñ Moussa, sëriñ Mbay xam ne Moussa soññ na ko, mu ne ko loo wax? Mu ne ko Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil. Loolu bi sëñ Tuubaa demee la sëñ Mbay Jaxate dam ay xalimaam ni man duma woyati kenn. Sëñ Modou Moussa Mbacke toog di xalifa général kullu murid. Sëñ Mbay Jaxate toog, sëñ Moussa Ka ñëw soññ ko ni ko Babacar Jaxate, sànni ko ay way ni ko Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, gaalu ngëneer gi nga war, joowatoo jaxatoo, fooy tere doo ami ndam. Mu ni ko Moussa ma jug yan ndam, bokk ndam, su ma dee fekk fa ndab mu def ndabi ndam. Ci la ci sëñ Mourou Moustapha nan ko su ma daa bañ tey nangu naa, ñëw naa fi yow, ñëw naa fi yow, jéggal ma ndax yow Moustapha. Ni ko nangul te jël, yàllaa la jox kum jox nga jël. Lay dëgg tey jii Mbàkke yaa bëgg yow Moustapha, mooy ma ni cas Xaadim ngay jàngoon. Kon mag ñi lenn lañ woon, ndax sëriñ Mbay bi ba mu demee ay xel maam sëñ Moussa ko moo ko soññ ni ko Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, gaalu nga leer gi nga war, jowatoo jaxatoo, fooy teer do ami ndam. Mu ne ko Moussa ma jóg yanu ndam, bokk ndam, su ma dee fekk fa ndab mu def ndabi ndam. Ci la ñëw ci sëñ Mourou Moustapha nan ko su ma daa bañ tey nangu naa, ñëw naa fi yow, ñëw naa fi yow, nangul ma ndax yow Moustapha, nangul tëjël, yàllaa la jox kum jox nga jël. Lay dëgg tey jii Mbàkke yaa fi gën yow Moustapha. Cheikh Moustapha toog di xalifa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul 1927 la sëñ Cheikh Moustapha toog. Tubaab bi bëggoon a dugal ak kàddoom ci xalifa général kullu murit. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko demal ak sa nguur te bàyyi noog sunu diine. Kon Cheikh Ibra moo réglé yoon wi. Tubaab bi bi mu yëkkatee kàddoom dugal ko ci xalifa général murit, maam Cheikh Ibra Fall bu bàyyi woon kàddu googu dem ba tey palu xalifa général murit gouvernement da ciy dugal kàddoom. Waaye maam Cheikh Ibra Fall mooy tubaab bi demal ak sa nguur bàyyi noog sunu diine. Loolu la wax ak tubaab bi. Tubaab bi xam ni Ibra Fall moo wax ak moom. Mu ne ko demal ak sa nguur bàyyi noog sunu diine. Tubaab bi dem ak nguuram bàyyi ak yoonu murit bi seen diine. Cheikh Moussa Mbacké toog doon xalifa général kullu murit. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw raam joxe boppam. Cheikh Issa Diène ñëw raam joxe boppam. Magi murit yëpp ñëw raam joxe seen bopp. Sëñ Moussa Mbacké toog nag bëgg a songu raay bi. Maam Cheikh Ibra Fall dem Ndar, lycée Charles de Gaulle, école Cheikh Touré, Nekkoon këram. Maam Cheikh Ibrahima Fall jaay ko 42 millions, ministre de la colonie ñëw jox ko Sëñ Modou Moustapha Mbacké. Première réunion bi nga xamante ni tubaab bi woote na ko ngir Cheikh Modou Moustapha Mbacké bëgg naa songu raay bi, booba raay bi Njaareem la yem, diggante Njaareem ba Touba. Murid yi ci jàmbaarug Cheikh Modou Moustapha Mbacké ak jàppale ko ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàppale, murid yi ñoo liggéey raay bi diggante Njaareem ba Touba. Murid yi ko liggéey ci 3 at la ko murid yi liggéey. Réunion bi ñu njëkk a woote Njaareem la. Cheikh Moustapha Mbacké mi ngi toog, sëñ Mourou Moustapha Fall mi ngi toog, maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi toog, sëñ Yaram Mbaye mi ngi toog, monsieur Belabé mi doon premier directeur général bu chemin de fer à l'époque mi ngi toog. Mooy monsieur Belabé mi doon premier directeur général bu chemin de fer mi ngi toog, Cheikh Mourou Moustapha Mbacké mi ngi toog, Cheikh Mourou Moustapha Fall mi ngi toog, Cheikh Ibrahima Fall Baye Sora Fall mi ngi toog, sëñ Yaram Mbaye mi ngi toog, sëñ Mourou Moustapha Mbacké mi ngi toog, gouverneur mi ngi toog, commandant bi mi ngi toog, mboolem autorité coloniale yi ñi ngi toog. Waaye monsieur Belabé mi doon premier directeur général bu chemin de fer mi ngi toog. Tubaab bi ni ko ab raay nga bëgg diggante Touba ak Njaaréem. Sëñ Moussa Mbacké ni ko waaw. Mu ni ko borom tool yi da nga leen di dédommagé. Sëñ Mourou Moussa Mbacké ni ko waaw. Tubaab bi bind. Mu ni ko ñi koy liggéey dañ leen di fay. Sëñ Mourou Moussa Mbacké ni ko waaw. Tubaab bi bind. Mu ni ko ñi koy liggéey ndawal la ñuy lekk. Sëñ Mourou Moussa Mbacké ni ko waaw. Tubaab bi bind. Tubaab bi ni ko ñaata personne ñoo ko war a liggéey? 1700 ñoo ko war a liggéey. 1700 ñoo war a liggéey raay bi. Maam Serigne Fall jël 700 ci ay personnes jox ko kan? Sëñ Mourou Moustapha Mbacké. Jël doom Sëñ Ibrahima Fall Ndar moo jiite woon condesa bi joxe. Jël doom Sëñ Mourou Moustapha Fall nekkoon ndeyjooru Cheikh Mourou Moustapha Mbacké joxe. Murid yi ñoo liggéey raay bi 3 at yi Sëñ Mourou Moustapha Mbacké fay leen. Waaye technique la murid yi doxal foofu, bu ne ba ci kanam dinaa ci ñëw. Ndax tubaab bi mu ne ko da nga leen di fay, buñ lay fay gaal gi Sëñ Mourou Moustapha Mbacké def xaalis bi ci keesu ñaareel gi fa lañ ko teg. Boo liggéeyee ba ngoon, boo ñëwee ñu fay la. Am na geneen keesu ñetteel fa ngay jaar génn, am na geneen gaal guñ fa def. Buñ la fayee fii, boo demee ca keesu ñetteel ga lan la fay nga dugalaat ca gaal ga. Gaal googu bu ñu xëyee moom la ñuy indiwaat. 3 at yëpp technique boobu la murid di teg xel, jëflante ko seen diggante ak tubaab bi ci jàmbaaru Cheikh Mourou Moustapha, ci fitam, ci am xelam, ci ngoram, ci jàmbaaram moom Cheikh Moustapha. Buñ la fayee ci keesu ñaareel gi, bu ngoon jotee, buñ la fayee nga jaar ca buntu sarale ba dem ca gaal waxande wa fa ne nga tijji ko def ci jalan la fay. Gaal googu bu ñu xëyee moom la ñuy indiwaat fayaat ci murid yi. Muy 3 at. Technique boobu la Sëñ Mourou Moustapha Mbacké ànd ak murid yi ci jàmbaaru Cheikh Ibra. Tubaab bi ne ko bu loolu weesoo, diggante Patar, Kër Ibra Yaasin, Ndula ba Daaru Xaboor ba Ngaabu ba Sambay, benn kilomètre bu ne di nga joxe 200 000 francs. Tubaab bi ni ko Moustapha Mbacké, benn kilomètre bu ne di nga joxe 200 000 francs. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall moo jug jàkkaarloog Moustapha Mbacké ne ko Moustapha Mbacké nangul, Moustapha Mbacké nangul, man Moustapha Fall Njaareem ba Touba foo ne ma tëral fa ak weñ, ma tëral fa ak weñ. Sëñ Modou Moustapha Fall bi tubaab bi ne Moustapha Mbacké, Njaareem ba Touba benn kilomètre bu ne di nga joxe 200 000 francs. Moustapha Mbacké, Njaareem ba Touba benn kilomètre bu ne di nga fay borom tool yi 200 000 francs. Sëñ Modou Moustapha Fall moo jug jàkkaarloo ak moom, bàyyi Serigne Cheikh Jëmb, bàyyi Serigne Aziz, bàyyi Serigne Massamba Fall, ni ko Moustapha Mbacké nangul, Moustapha Mbacké nangul, man Moustapha Fall Njaareem ba Touba foo ni ma tëral fa ak weñ, ma tëral fa ak weñ.
Moussa Mbacke nangul, Moussa Mbacke nangul. Man Moustapha Fall Njaareem ba Touba, foo ne ma tëral fa ak weñ, ma tëral fa ak weñ. Maam Serigne Fall ma nga sor noir blanc, yëkkati loxo yi, daan def nii, daan ni jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Fu Moustapha Mbacke doole Seydina Jibril, yow na nga fa doon tey fuur. Sëñ Modou Moustapha Fall moo def loolu, mooy pees bu raar ci yoonu murit, sëñ Modou Moustapha Fall. Ndax Cheikh Ibrahima ngi toog, sëñ Modou Moustapha Mbacke mi ngi toog, waaye sëñ Modou Moustapha Fall moo jug jàkkaarloog moom. Tubaab bi ni ko Moustapha Mbacke, benn kilomètre bu ne di nga joxe 200 000 francs. Sëñ Modou Moustapha Fall moo jug ni ko Moustapha Mbacke nangul, man Moustapha Fall Njaareem ba Touba, foo ne ma tëral fa ak weñ, ma tëral fa ak weñ. Maam Cheikh Fall daal di fudd ak loxo yi, daal di def nii, daal ni jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Fu Moustapha Mbacke doone Seydina Jibril, yow na nga fa doon tey fóor. Fu Moustapha Mbacke doone Seydina Jibril, yow na nga fa doon tey fóor. Mu fekk fa benn waykat bu ñuy wax Baye Jibril Seck, moo jur Baye Amdi Moustapha Seck, porte parole Sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg. Daal di bind de ni yan yéen ñaari Moustapha yi, sëñ Modou Moustapha Mbacke, sëñ Modou Moustapha Fall. Ndax sëñ Modou Moustapha Mbacke moo nekk nii di weex, sëñ Moustapha Fall mooy noir bi, muy sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Sëñ Moustapha Mbacke bis ni ki tey la fi bàyyi ko, 13 juillet 1945. Waaye sëñ Moustapha Mbacke mi ngi nii mooy blanc, waaye sëñ Moustapha Fall mooy noir. Waykat yi Baye Jibril Seck daal di jël xalimaam, daal ni yéen ñaari Moustapha yii yéenay samsu wal xamaru, def leen nii ñu màggal Cheikh Modou Moustapha Fall Tafel Kamaru. Yaa xàll yoonu saxaar gi, raay bi yaa ko tëral, tëral nga rawdatu Tuubal Moustapha al Karama. Daan Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama, Ibrahima bënn, Ismaïla bënnu teen ba, ndox mi neex mel ni Kawsara. Waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Tuubaa ak Mbàkke mooy ndigalam. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall moo bënnu teen ba, jànju Fall ndam la dem na Kawsara. Sëñ Modou Moustapha Fall moo def loolu. Waaye Baye Jibril Seck jàmbaar la, daan ni yéen ñaari Moustapha yii yéenay samsu wal xamaru, def leen nii ñu màggal Cheikh Modou Moustapha Fall Tafel Kamaru. Daan ni yaa xàll yoonu saxaar gi, raay bi yaa ko tëral, tëral nga rawdatu Tuubal Moustapha al Karama. Daan ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama, Ismaïla bënu teen ba, ndox ma neex mel ni Kawsara. Waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Tuubaa ak Mbàkke mooy ndigalam. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall moo bënu teen ba, jàññi Fall ndam la dem na Kawsara. Sëñ Modou Moustapha Fall liggéey liggéey bi 3 at bi ñuy tolloog ndula, Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na ci liggéey bi, ànd ak sëñ Modou Mbenda Fall moo doon dawal oto ba. Maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ Amdi Modou Mbenda yàlla na fi yàgg. Ñu ne ah kilifaa ngi ñëw, ñu ne bu kenn joxe loxo, kan wax Jibril Gueye moo ko jox peelam. Maam Cheikh Ibrahima Fall tibb ñetti yoon sànni, tànni Moustapha Mbacke, ah sa pënd bi fa ñuy fanaani sori na. Ah Moustapha Mbacke, sa pënd bi fa ñuy fanaani sori na. Ah Moustapha Mbacke, pënd ba ma ngi nee di jolli aras. Ah Moustapha Mbacke, pënd ba ma ngi nee jolli fa aras. Tànni liggéey bi ku fi yebal sa doom te ñëwoo, bu dikkee di sa baay, moo tax ñëw naa. Ku fi yebal sa taalibe te ñëwoo, bu dikkee di sa sang. Daani liggéey bi ku fi yebal sa soxna te ñëwoo, bu dikkee di sa borom kër. Daan ni ku fi yebal sa taalibe boo ñëwee di sa sëriñ. Daan ni ah fu Tuubaa féete, ñu dem ba koy wax mu ne ah maa ngi bëgg a mën góor la njëkk a wax, maa ngi bëgg a mën góor, ah maa ngi bëgg a mat góor. Ko dem ba am 75 ans naan maa ngi bëgg a mat góor. Ndeke booba xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall xam na ni bu liggéey bi àggee day dem. Maa ngi bëgg a mat góor, ah maa ngi bëgg a mat góor. Daal fu Tuubaa féete, ñu dem ba koy wax mu ni xam naa ko. 1930 Raay bi àgg na 1927, 28 sëñ Fall dem na ak 29 ñu tàmbali raay bi 1930. Maam Serigne Fall dem na. Maam Serigne Fall ngasum raay, maam Serigne Fall ñëw na ci kàddu yi la yëkkati waxante ko sëñ Modou Moustapha Mbacké. Waaye sëñ Modou Moustapha Mbacké kenn du moom, ndax maam Serigne Fall bi mu wàccee tamit 1930, Serigne Bassirou moo jëlee maam Serigne Fall Njaareem indi ko Touba. Waaye Serigne Bassirou moo jëlee maam sëñ Touba Njaareem indi ko Touba. Maam Serigne Fall bi mu wàccee Njaareem 1930, dañ ko fanaanal kër sëñ Fallu. Cheikh Moustapha li doon yéeneem mooy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké. Cheikh Moustapha li mu bëggoon mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ñu rob ko ci xabru sëñ Touba. Loolu moo nekkoon li Cheikh Moustapha bëggoon, maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yóbbu ko ci xabru sëñ Touba. Bin xëyee Sëriñ Fallu waxtaan ak sëñ Modou Moustapha. Bin waxtaanee ñu laaj sëñ Mandumbe ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam ni leen Cheikh Ibrahima waxul woon, waxuma woon lool. Cheikh Ibrahima la ni woon bu ma wàccee liggéey nañ ma yóbbu jàkkee sëñ Touba ji nekk ci armeer yi. Moo tax fu leen laajatee fu sëñ Touba njëkk a julli ci Touba mooy xabru Cheikh Ibra Fall. Fu leen laajatee fu sëñ Touba njëkk a julli ci Touba mooy xabru Cheikh Ibra Fall. Fu leen laajatee fu sëñ Touba njëkk a julli ci Touba mooy xabru Cheikh Ibra Fall. Sëñ Touba julli na fa ni ko Ibrahima barab bi am na solo, sarax naa la ko. Cheikh Moussa Mbacké 1930 nekkaat ci liggéey bi ba 1945. Bis bii la fi Cheikh Moussa Mbacké bàyyi ko woon. Bis bii daa bokk ci histoire l'islam. Moo indi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir mooy waaja. Cheikh Moustapha ak jàmbaaram, bis bii la matal ab liggéeyam. Waaye bis bii la sëñ Fallou njëkk a toog ci xalifa général kullu murid 13 juillet 1945. Sëñ Modou Moustapha dem na, waaye sëñ Fallou toog tafsir ci ndaam, ilimaan ci Gédé, kuy sa baay Bamba, kuy sa maam Rasulullah. Ñu ngi siyaare bu baax si Abdoulahad Mbacke ibnu Serigne Jiili moom sëñ Fallou. Sëñ Fallou bi ne ko foo dëkk, mu laaj alxuraan. Bi ne ko noo tudd, mu ngi laaj alxuraan. Bi ne ko foo juddoo, mu laaj alxuraan. Alxuraan nee ne saalika fadlullahi yuti man yasaaw wallaahu su fadlun azim. Turwaa nga ca sóoratu Jumaati. Bi ne ko foo dëkk, mu ni lazina amanu wa amilu saalihaat tuuba lahum wa husnul mahab. Foo juddoo, mu ni wallaahu yad'u ila daari salaam. Kon sëñ Fall lépp moom dafa nekk ci alxuraan. Bis bii la sëñ Modou Moustapha dem, waaye bis bii la sëñ Fallu toog xalifa général kullu murit, yilif murit yëpp. Ñu ngi ñaan sëñ Abul Baraka sunu xalifa bi, yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér. Di ñaan bu baax sëñ Abu Maam Say Fall, yàlla na sunu borom yàggal ko fi loolu ànd ak wér. Di siyaare mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di siyaare bu baax njabootu sëñ Mor Mbay Cissé ca Njaaréem, Cheikh Abdoulaye Cissé di xalifa sëñ Mor Mbay Cissé. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëñ Mouhamadou Mamoun moom sëñ As Guédé moom sëñ Mouhamadou Mamoun Mbàkke Daaru Salaam. Ndax maamam Cheikh Mouhamadul Mamoun keroog bi Cheikh Mouhamadou Moussa Fall ne looy sasoo ci daaray jumaa ji, carnet baa ngi nii, looy sasoo nañ ko bind ci carnet bi. Cheikh Mouhamadou Mamoun moo may ngi sëñ As Guédé, sëñ As Guédé moo may ngi sëñ Mouhamadou Mamoun mii ci Mbuur di jàmbaar. Waaye Cheikh Mouhamadou Mamoun ba sëñ Mourou Moustapha Fall ne looy sasoo nga ñëw wax ko ñu bind ko ci carnet bi fii. Waaye Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacke moo yëkkati loxoom, yëkkati 500 000 rek ci taabal ji, bu nekkoon jamono ji ay milliards la. Cheikh Moussa Ka la ma waxoon sëñ Modou Mamoun: Bamba la yar, gaa yi la roy ñoo naaje, ngir fa la roy nag melul ni am naajo. Ñu ne ko Baye Moussa ko loo wax? Mu ni Cheikh Mouhamadou Mamoun, Bamba la yar, gaa yi la roy ñoo naaje, ngir fa la rew nag billaahi melul ni am naajo. Ñu ngi siyaare sëñ Modou Mamoun Siidi moom sëñ Siidi moom Cheikh Mouhamadou Mamoun, di siyaare bu baax sëñ Mouhamadou Mamoun moom sëñ As Guédé moom sëñ Mouhamadou Mamoun. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa Daaru Salaam yépp rek, di ñaan màggal gi nga xamante ni moom lañ génn, mu màggal Daaru Salaam, muy le 30 bii ñu weesu. Di ñaan yàlla na ko yàgg fekke, yàlla na ko yàgg teewee ci barke maam Serigne Fall.
Di siyaare sëñ Omar Mbàkke Amidun ci màggal Daaru Salaam gi nu génn, ci taxawaay bu rafet ba mu fa def ak bernde yi ak teraanga yi ak màggal gu neex ga. Sëñ Omar Mbàkke Amidun, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom guddal soo fan ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Baye Fallu borom Gaawaan, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax sëñ Fallu Mbàkke alalu borom Gaawaan, ndax alalu borom Gaawaan mooy alal sëñ Tuubaa. Màggal Daaru Salaam bi, taxawaay bi ni mu rafetee, bernde yi bari na, soxna Faat Laay ak ñëpp ñu àndaloon ca waañ wa, muy lu am solo, muy màggal giinu dëgmal. Di siyaare bu baax sëñ Sidi Mbàkke, xalifa sëñ As Seeku, sëñ Daam Mbàkke, ñu ngi koy siyaare, sëñ Seexuna Mbàkke ak mbooleem njabootu Alaaji Daam bi. Di siyaare sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa Alaaji Daam, Yàlla sunu borom guddal aw fanam. Di ñaan bu baax sëñ Fallou Mbàkke alal borom Gaawaan, Yàlla sunu borom defal ko tawfeex. Di siyaare bu baax sëñ Xaadim Mbàkke Sali ci màggal Daaru Salaam gi nu génn, ñu ngi ko ci siyaare bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal. Di siyaare bu baax Baay Baaxee Mbàkke, màggal gi ku ne xam ne ne ñëw ni Daaru Salaam, waaye xat-xat yi moo waral jotuñu gisee ak Baay Baaxe, waaye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare sëñ Daawud Jaañ ak Kasa, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Jotaay bi namm na la, incha Allah bëgg nañ nga ñëw ci. Sëñ Daawud Jaañ ak Kasa, ñu ngi koy siyaare noonu ñu baax. Baay Baaxe, soldaaru maam Cheikh Anta, Baay Baaxe, Baay Fàllu maam Cheikh Anta boobu, di ko baax, di ko am yërmande, di ko yiw, di ko yaatu, di jàmbaar, di soldaaru maam Cheikh Anta. Ñu ngi santaat bu baax nag jàmbaar yi maam Cheikh Ibra Fall ji, muy sëñ Cubbu Géy moom sëñ Saaliw. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaay, ndax maam Cheikh Ibra Fall benn téere la bind, muy Jazbul Murid, daan ni ku bëgg doom ci Yàlla da ngay joxe sa doom ngir Yàlla, ku bëgg alal ci Yàlla da ngay joxe sa alal ngir Yàlla. Sëñ Cubbu Géy moom sëñ Saaliw mi ngi joxe alalam ngir Yàlla. Borom bonne volonté yi nga xamante ni ñi ngi ci département bi, ndax tabaski lañ dëgmal, jamono neexul, nga takkaloog am néew gi doole, nga jënd xar muy jar 1 million, te boo amee xar muy jar 500 000 rek mën na laa tabaski, waaye nga yëg 1 million jënde ko xar, am mbokk taalibe mu nekk ak yow, jege la lool, amul lum tabaskee, nga toog di ko xool, nga foto sa téléphone xar yi nga jënd def ko estati, àdduna di ko gis. Te nga jege am nit nga mën koo dimbali te dimbali woo ko, loolu Yàlla waxul loolu. Sëñ Mbàkke soxna loo daan wax naan nga am teraanga, nit ñëw diis la ko, nga jëfal ko ko, du ak baax, loo war a def la def ko la. Ñu ne ko Mbàkke loo wax, mu ni nit am teraanga yow diis la ko nga defal ko ko, du ak baax de, loo war a def def ko la. Moo tax ci Mbuur lañ ne mboolem képp kuy dégg sunu kàddu, ku nekk nga dendal, boo ko mënee jàppale ci am xar nga def ko ngir jëmmi Yàlla, du la wàññi dara, dalay yokk rek. Ndax ñun jullit yi ñoo mën a dimbalante. Yàlla sunu dani waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, ñu jàpp ci gojug Yàlla gi bañ a tàqalikoo. Sëriñ Cubb Gay mu sëriñ Saaliw, teraanga ji ko Yàlla defal mi ngi jàppale jaami Yàlla yépp rek ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Amu ci xàjji, amul ak amu ci xàjji ak seen. Ñi mu war a dimbali mi ngi leen di dimbali, ñi mu war a jàppale mi ngi leen di jàppale. Keroog jënd na 4x4 bu seer jox ko sunu baay buubu Ngom, jël oto bu baax jox sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Fallu Fatikan, jël oto bu baax jox sëñ Baara moom sëñ Abdou Karim, jël oto bu baax jox sëñ Maxtaar Ndaje ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu muy def nanga si ñëpp roy, ndax roy lu baax aayul. Kon sëñ Cubb Gay moom sëñ Saaliw, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Sa taxawaay ci Petite Côte bi rafet na lool. Ñun moom fu waay mën di nekk di jëf lu baax di leen ko wax ba ñëpp dégg ko. Ñiy gërëmaat bu baax Serigne Cheikh Sène Mbadaan, taalibeeb sëñ Cheikh Ndigal Fall boobu. Serigne Cheikh Sène Mbadaan boolewul dara ak ay wax. Nam taxawee woon moom sëñ Cheikh Sène Mbadaan ci ndogu yi, xarit Tabaski yaa ngi mu ànd ak jëwrinam, sëriñam sëriñ Cheikh Fall Ndigal, fas yéene ko defewaat noonu. Ñi ngi Yàlla Yàlla yombal lépp rek. Di ñaan sëriñ Cheikh Fall Mbadaan ci barkeb sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor, Yàlla sunu borom Guddal soo fan, ndax sëñ Cheikh Baye Góor 1918 la gane ca Ndakaaru, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ko sëñ Mourou Moustapha Fall am na ab taaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee ko boppam. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñu ngi ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall. 1918 ca Ndakaaru la gane. Naaru maam Khady Lo, ku ne xam ne ni boo demee Daaru Fall, bërëbu maam Khady Lo, sëriñ Cheikh Sène Mbadane liggéey ba mu ko def am na solo. Murid yëpp ñu ngi lay ñaanal. Kon ñu ngi ñaan tabaski gii nga dëgmal muy sëñ Cheikh Sène Mbadane ak mboolem waa Fissel, waa Touba Ndun ak mboolem njabootu Baye Ibrahima Sène yëpp rek. Ñu ngi siyaare bu baax sëñ Cheikh Sène Mbadane, di sunu xarit, di ñu ñaanal, di ñu ñaagal, di ñu dimbali ngir jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñemee rek jëmm yu mel noonu la, jëmm yi mel ni sëñ Cheikh Sène Mbadane moo tax ñu ñeme. Ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal soo fan. Di sant bu baax fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne xam na ni mboolem fukki buntu kër Cheikh Ibrahima ak topp ak lu topp, ñoom ñëpp bokk ci fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ku si ne yaa ngi dajale sa tabaski di ko jox sa sëriñ. Sëriñ Mandiaye may jëriñ ja ma ngi dajale ay tabaski jox kër Maam Saliou Fall ndax fa lay siyaare. Sunu baay Baye Fall seen, ku ne xam ne ni jàmbaar la ci kër Sëñ Ali Fall Mbawor, ni mu taxawee ci ndog yi noonu lay taxawee ci tabaski yi. Ku ne xam ne ni sëñ Massamba Seck jàmbaar la ci kër sëñ Modou Aminta, nam taxawee ci ndog yi noonu lay taxawee ci tabaski yi. Ku ne xam ne ni sëñ Demba Fay jàmbaar la ci kër sëñ Mortala Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, nam taxawee ci ndog yi noonu lay taxawee ci tabaski yi. Ku ne xam ne ni ñoom sëñ Pam Ndiir, ñoom sëñ Daouda Diouf ak mboolem ña nekk ci fédération ba. Sunu baay am di Fall moom jàmbaar la, sunu baay am di gaynde la, mi ngi ci Sénégal. Waaye lépp lu xew dal ci fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall muy fii ci Sénégal ak dëkk bu mu mënti doon, suñu baay am di dina fa teew yëkkati terangaam teewal fa murit Abidjan yëpp. Kon suñu baay am di Fall ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom guddal soo fan. Di siyaare bu baax jëwriñ ju mag ja sëñ Modou Diouf Xelkom, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jaajëfal. Sëñ Moustapha Mbay moom dañ koy beral ak cant. Sëñ Moustapha Mbay di sët ci maam Samba Diarra Mbay borom baax sahibul abyaat, ñu ngi ñaan lépp lu maam Samba Diarra di séddale Yàlla bu la ci nëppale. Di siyaare bu baax consultant sëñ Moustapha Mbay, ñu koy wax sëñ Mbay Ndaw, di jàmbaar, di sët ci Baye Cheikh Ndaw. Di siyaare bu baax sëñ Moustapha Diouf moom suñu baay Njëga Diouf Touba Toul ak mboolem fédération bi, suñu sëriñ ya sëñ Modou Mamoul Fall, sëriñ Bara Fall, sëriñ Jili Fall, sëñ Mortala Fall ak mboolem sang sax. Di siyaare mboolem yaay Fall yi, soxna Yacine Mbay ñu ngi koy siyaare. Di siyaare bu baax soxna Ndey Mbow, soxna Xadijatu Njaay. Waaye nag suñu buntu ci murid Abidjan yi ñu koy wax Baye Assane Gueye, moom mi ngi jàkkaarloog télé bi, mi ngi seeraan émission bi. Sunu Baye Assane Gueye ci sant su ñu ngi koy siyaare. Di siyaare soxna Jee moom nekk ca kër ga di njabaru sëñ Modou Ablaye, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal. Di siyaare bu baax sëñ Ala Diagne borom Lansar, sëñ Ala Diagne borom Lansar ñu ngi koy siyaare. Yaakaarul kurul Cheikh Ibra Sarr Njaañ borom Jasaak ca Grand Mbour, di ñu jàppale saa su ne. Sëñ Ala Diagne ñu ngi lay siyaare bu baax, di ñaan tabaski gi Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci jàmm. Di siyaare mbokk taalibe yëpp rek, di siyaare bu baax mboolem njabootu sëñ Mbàkke Madina gépp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mboolem waa daayira sëñ Mbàkke Madina, jëriñ mu ndaw sëñ Balla Lay, sëñ Pape Kan, sëñ Ibou Sëy, sëñ Mbàkke Lo, sëñ Ablaye ak mboolem jëriñ yi rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Daayira bi sëñ Mbàkke Madina, sëñ Pape Kan di sunu xarit, di sunu lépp, di sunu soppe, sëñ Balla Lay, sëñ Mbod Ndaw ca Ñaamar, ñu ngi koy siyaare bu baax, sëñ Ibou Sëy ak mboolem daayira sëñ Mbàkke Madina yëpp rek, ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal, di ñaan bu baax sunu jàmbaar jii fi bàyyi ko muy Serigne Mbaye Diop moom Serigne Saliou. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam, yokk Yàlla sunu borom yokk ay leeram. Serigne Mbaye Diop moom Serigne Saliou bàyyi ko na fi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom defal ko tawféex ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Di siyaare bu baax Serigne Mouhamadou Thioub, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak mboolem jëriñ ñu nekk ci kër ga. Sunu baay am liggéey Baye Fall ñu ngi koy siyaare, di siyaare bu baax Serigne Cheikh Sakho ak mboolem waa kër Serigne Saliou yëpp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen seen wàccuwaay. Di siyaare bu baax sëñ Moustapha Fall Ibnu sëñ Abdou Sakour. Mënuñoo def émission ba émission jeex te tudduñu sëñ Moustapha Fall Ibnu sëñ Abdou Sakour. Aar bu déggantee Mu ne ma yaa ngi ci yoon, góorgóorlu, yoon wi nga tege boo ko wàccul di nga àgg fa nga bëgg àgg. Sëñ Moustapha, jërëjëf Fall yaaram, jàppale gi ñuy jàppale, dooleel gi ñuy dooleel, dimbali gi ñuy dimbali, ak laaye biir gi ñuy laaye biire, muy sëñ Moustapha. Moom ak taalibe rek moo ko ñor sëñ Moustapha, moo tax ko amul ak taalibe du ànd ak sëñ Moustapha Abdou Sakkour, di jàmbaar, di dund Baay Faalam ci biir réew mi, di dund ak Baay Faalam ci biir réew mi. Ñu ngi ñaan sëñ Moustapha Abdou Sakkour yàlla sunu moom du la soofan. Ku ne xam ne ni ndogu yi sëñ Moustapha dajale addiya ju bari jëmal magam ju baax ji. Kan la? Sëriñ Fadilou Fall ibnu sëñ Abdou Sakkour, yàlla na fi yàgg. Waaye ku ne xam ne ni xari tabaski ñëw na, mbooleem ku yaakaar sëñ Moustapha Abdou Sakkour, sëñ bi mi ngi lay soññ ci xari tabaski yi, ndax xar yëpp bu ngeen ko jébbalee sëñ Moustapha, kan la koy jébbal? Xalifaam. Xalifaam kan la? Sëriñ Fallu ibnu sëñ Abdou Sakkour. Sëñ Daam Seck di taalibe yëpp sëñ Moustapha Abdou Sakkour, ñu ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Daam Seck di jàmbaar, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Keroog rek daje nañ ci oto jëm Cees, mu yëkkati ay teraanga yu bari jox ñu, muy sëñ Daam Seck. Waaye sëñ Moustapha Abdou Sakkour mi ngi soññ mboolem taalibe yi ci xarit tabaski yi, na si ñëpp jàpp, lu ngeen ko jox rek mu jox ko magam ñu baax ji. Kan la? Sëriñ Fadilou Fall ibnu sëñ Abdou Sakkour. Waaye ñu ngi siyaare bu baax a baax Cheikh Moustapha Fall ibnu sëñ Abdou Aziz Fall. Ku yokkul yaa wàññi, waaye Cheikh Moustapha Aziz yokku na liggéey bi. Mu ànd ak sëñ maam Cheikh Sëriñ Assane ak mboolem seen rakk yi ak mboolem taalibe sëñ Aziz yi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Sëñ Moustapha, xarit tabaski yi, ku ne xam na ni sëñ Moustapha yeew na ay gétt ngir jox maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak ka nga xamante ni moom la sëñ Aziz àndaloon, sëñ Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Assane, yàlla na fi yàgg lool. Cheikh Moustapha taxawaayam ci ndog yi rafet na, waaye Cheikh Moustapha mi ngi soññu taalibe yëpp ci xarit tabaski yi, ndax ab Baay Faal li mu am mooy xarit tabaski yi. Ndax dafa am ku ñuy wax Serigne Saliou Fall, ma nga dëkk Tawa Njaasaan ca boori Medina, boori Njaañ, bu yàggul rek dem naa fa. Serigne Saliou Fall Tawa Njaasaan, baayam da koo jox 12 xar ak ñaar, 12 xar ak ñaar la baayam jox Serigne Saliou Fall Tawa. Serigne Saliou Fall baayam jox na ko 12 xar ak ñaar, ni ko demal joxal ma ko Cheikh Ibrahima Fall. Mu dem fekk maam sunu maam Cheikh dem jébbu. Serigne Saliou Fall Tawa fekk na maam dem jébbu. Serigne Saliou Fall jël xari yóbbu ko jébbu Fall, fajar laaj si yeew xari. Bi mu ñëw Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ne ko Saliou Fall war ngaa sant yow de, sa waajur wu jigéen la nga laataa départ tàgge nañ ma ko, waaye jullee naa ko ba tàbbal naa ko jannatu nahim. Daal di ko nag war a sant nga. Tombeeg bi Serigne Saliou Fall Tawa indi xar yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall, tombeeg Sëñ Tuubaa bind ab leetar Cheikh Ibra di ko laaj 12 xar. Maam Cheikh Fall ne ah xalaas, borom denc bi daa yëg ab dencam. Daa ne ah xalaas, Saliou Fall xar yi ku la ko jox? Mu ne ko sama baay. Ah Saliou Fall war ngaa sant de, ah waa Tawa, waaye nag borom denc bi daa yëg ab dencam. Kon Cheikh Ibra banque bu Sëñ Tuubaa la woon 1800, fekk na mu doon millionnaire, te bi muy génn àdduna 450 lañ fi bàyyi. Kon ñun Baay Faal bu denc dara, nan yaa sunu bopp jox ko Serigne Cheikh Jëmb, Serigne Cheikh Jëmb joxal na ko Sëñ Muntaxa. La nga léeg kër Serigne Fallou Fall may taaw ba ci kër ma Oumy Fall miy caat, ñëpp ku si ne ba Daaru Xafoor yaa ngi dajale say addiya xarit Tabaski yi di ko jox sa bunt ci Cheikh Ibra, mu joxal la ko Cheikh Mamadou Muntaxa. Kon ñun Baay Faal yëpp nan dajale lépp lu ñu am jébbal ko Cheikh moom Serigne Cheikh Jëmb Fall, Serigne Cheikh Jëmb jébbal ko Cheikh Mamadou Muntaxa, Cheikh Mamadou Muntaxa jox ko mbokki taalibe yi. Ndax ñun Baay Faal loolu la ñu am. Ndax moom Cheikh Fall leen màggal Touba, waaye gàmmu Cees, waaye Tabaski Njaareem. Kon nan dajale mbooleem li ñu am ñun Baay Faal yi jox ko Cheikh Mamadou Muntaxa, jox ko Serigne Cheikh Jëmb, mu jox ko Cheikh Mamadou Muntaxa. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom defal nu tawfeex, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan tabaski gi Yàlla sunu borom yóbbu ñu ci jàmm, Yàlla sunu borom yombal lépp, Sunu mbokki téeri ku ne xam ne ni jamono ji noppalu wuñu. Waaw, talaata ju nekk rek ji passé sëñ Xaadim Gueye moo ñu sololoon, waaye tey jii tamit moo ñu sololaat noir blanc bii ngeen di gis, muy le tubaab waxoon noir et le blanc, nous sommes les couleurs, noir et le blanc, c'est des valeurs, valeur la. Tubaab bi nee na noir blanc nee na du couleur, noir blanc valeur la. Sëñ Xaadim Gueye waa kër sëñ Saliou di ko baax di jàmbaar, moo joxaat laxasaay bi génnaat fii tey ci noir blanc. Sëñ Xaadim Gueye muy colu nag maam Cheikh Ibra di colu nag avocat maam Cheikh Fall, mooy atte ñu ñuul ñi, mooy atte ñu weex ñi. Moo waral sëñ Xaadim Gueye waa kër Serigne Saliou defalaat ñu laxasaay bu yaañji bi, di ñaan Yàlla suñu borom yokk ay xéewalam ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Xaadim Gueye moom sëñ Saliou. Di santaat bu baax Mouhamed, sunu technicien bu mag boobu, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom yokk ay xéewalam. Mouhamed ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom defal tawfeex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mafari Ndiaye ci réewum Cameroun, Yaoundé capitalu Cameroun, ñu ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Mafari Ndiaye ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax baax, di yeesal kóllëre gi, di ñaan Yàlla defal tawfeex. Sëñ Baara Fall jëwriñu Xidmatul Xadim, ñu ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Baara Fall daje nañ keroog ca Daaru Salaam, daje nañ ca ndogu ya kër sëñ Cheikh Jëmb, waaye dajewaat nañ ca Daaru Salaam muy sëñ Baara Fall daayira Xidmatul Xadim ajame. Sëñ Baara Fall mooy jëriñ ja di ku baax, waaye sunu bund ca kër ga Baye Demba Fay la ak sunu baay Baye Fall seen borom Mbawor ak sëñ Masamba Seck. Ñu ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem murit Abidjan yëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa li nu cërale woon ci waxtu mat na sëkk. Di ñaan Mouhamed Yàlla sunu borom kàttanal la, Yàlla sunu borom dëgëral la ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Am nañ mbégte lool. Xam naa kon bu ko defee dañuy fas yéene yëkkati jotaay bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Serigne Jili Fall mu sëñ Modou Ablaye mi ngi soññ mboolem taalibe mi ci xarit Tabaski yii. Képp ko yaakaar sëñ Jili Fall, Jili Ami Collé mu sëñ Modou Ablaye, mi ngi soññ ñëpp ci xarit Tabaski yi. Bu ngeen ko jébbalee mu jébbal ko xalifaam. Xalifaam kan la? Serigne Cheikh Bintou Fall di xalifa sëñ Modou Ablaye. Moo tax képp ko yaakaar sëñ Jili Fall mu sëñ Modou Ablaye mi ngi lay soññ ci xarit Tabaski yi, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci jàmm ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Actuellement sëriñ bi mi ngi Thiès, sëñ Jili, waaye mi ngi soññ mbooleem Baye Fall yi ko yaakaar sëñ Jili mu sëñ Modou Ablaye ci biir réew mi ak bitim réew ci xarit Tabaski yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa Mouhamed dañuy yëkkati foofu jotaay bi, di ñaan sëñ Cumba Gueye moom sëriñ Saliou teraanga ji nga xamante ni mi ngi koy defal mbokk taalibe yi xarit Tabaski yi. Ku ne xam ne ni ab taxawaayam sëñ Cumba Gueye rafet na lool, képp ku mu war a jox rek dina la jox. Kon ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla na Yàlla yiir la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla sàmm la ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Di siyaare bu baax sëñ Ablaye Diop Bichri. Tey laa mos a toog ci télévision di sant ab waxtaankat ci yoonu murid, waaye cant gi ki ma koy biral mooy sëñ Ablaye Diop Bichri. Keroog bisu baay buubu ngom ba waxtaan nga fa def ci Cheikh Ibra, man ab Baye Fall la, bëgguma ko dul Cheikh Ibra, ndax maam Cheikh Fall dañu woon jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi, ku si jàpp mu dem, ku si jàpp mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen des sag bi daal ni yoonu yokk la te bu yokkoo ñu jiiñ leen ko. Kon sëñ Ablaye Diop Bichri maa ngi lay sant bu baax waxtaan wi ngay def ko sëñ buubu ngom ci maam Cheikh Ibra Fall. Man Xaadim Madina Baye Fall bii di def émission bii di pencum paaleen ci Mbuur di déglu sëriñ Cheikh Jëmb, bëgg naa ci lool. La maam Cheikh Ibra Fall waxoon sëñ Mourou Moustapha Fall laa lay wax, ku bëgg a raw gaa yi da ngay jiitu gaa yi taxul nag leen ëpp doole doon na góor xam sikki nit ñi maandu ci bëri jën jëriñ jëriñ te de ko tiitaroo. Sëñ Ablaye ku bëgg a dem da ngay nangu fu sori, bëgg fa lu bari, digg to doo war nangu si jaam des gor. Loo gis baax na, loo dégg baax na, doxal te bul gëstu, ku dëggal dib saadix. Maa ngi yeesal sama kóllëre ak yow région de Thiès ak li ko wër, mbiru maam Cheikh Ibra Fall man la ko suñu borom dénk ma ngay waxtaane, waaye dama laa sopp, dama lay béggee ngir Cheikh Ibra. Sëñ Ablaye Diop Bichri di Baye Fall, ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Souhaïbou Yàlla suñu borom yokk say xéewal ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Xaadim Madina mi ngi yeesal sa kóllëre ak yow, jërëjëf. Xam naa kon bu ko defee dañuy yëkkati jotaay bi, di ñaan lépp lu ci jub rek sëriñ bi la, lépp lu ci dëng dong bu xew bi la. Di sant bu baax suñu technicien bi Mouhamed Ibrahima Bey tapisserie waa kër Sëñ Ablaye Lo bu Gosaas. Photo yii ni toog moom moo ko liggéey joxe ko addi sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Ibrahima Bey, Yàlla suñu borom yokku la, Yàlla suñu borom ful la say xéewal ci barkeb sëñ Babacar Lo, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Ibrahima, bëgg nañ lool. Xam naa kon Mouhamed Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Képp ku woote woon tamit ñu ngi lay béggee, Serigne Khadim Thiam, fondation Serigne Saliou, Serigne Cheikh Lo borom dina baax, ak mboolem képp ku bëggoon a dugg rek te duggoo, ñu ngi lay jaajëfal di la tatagal. Li ñu cërale woon ci waxtu jot na. Ridan wa rahmatan wa barakatan minallahil badi xayru mina dunya wa ma fiha jamil. Émission bi ñu jagleeloon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ku ne xam ne 13 juillet 1945 la fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke bàyyi ko woon, bàyyi Serigne Mbacke Madina, bàyyi Serigne Cheikh Gaynde, maami Cheikh Ibrahima Mbacke sunu jàmbaar ji ci ñaamar, yàlla na fi yàgg lool. Di ñaan Serigne Cheikh Bombali, mooy Serigne Cheikh Mbacke Madina, yàlla na fi yàgg lool. Di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji ci ñaamar, Serigne Ibrahima Mbacke borom ñaamar, Serigne Galas jiite, ñu ngi koy siyaare ak mboolem njaboot Serigne Ibrahima Mbacke borom ñaamar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam taslim. Barke borom Tuubaa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Ba talaata ak jàmm. Jërë ngeen jëf Mohamed, am nañ mbégte lool. Jaajëf, sukkuran.